Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag Mariama daal dinay bëgg a jàppanteeg waaju doy waar jooju nga xamante ni mën nañ ñi ab say-say bu mag a mag a mag la, ndax mooy waaye ji nga xamante ni moo ko génne woon ci guddi googu bam dundoon coono gu metti googu moom ak ay njabootam. Ci noonu nag ba loolu amee nag mu doon mbir mu yéeme jaaxal ki nga xamante ni moo di patron Mariama boobu, ndax loolu mu gis jaaxaloon na ko ci lool ak Mariama noonu mu yaroo ak nim dalee te teey, waaye nag ba mu gisee waa ji mel ni nag dañ koo xabtal. Ci noonu nag ci lañ leen arrangé ba fexe waa ji daal di génn. Ci la patron bi daal di toog ak Mariama nag am lu ko jaaxal lool, ndax nag Mariama toll na ci étape bu méttee méttee métti, ndax mënul woon sax wax ak ñoom, waaye dafa mujjee sax sëgg di jooy. Ci noonu nag ci la ko patron naxtaan di fexe ba waxtaan ak moom ni ko nag lan moo xew, ndax lan moo tax nga gis waa ji rekk daa di mel ni ku tàkkalikook sa sago. Mariama nag ci la waxtaan ak patron boobu xamal ni ko kat waa jooju mooy ki ko génne woon ci guddi googu bam sonnoon lool. Ci noonu nag patron bi it daal di jaaxle lool, ndax ba mu gisee waa ji yaakaaroon na ni nit ku baax la, koo xam ni dafa am ñeewantal ci Mariama ba pare bëgg ko, waaye nag waa jooju ndeke ab kàccoor la. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am nag, Mariama am naqar lool ba bis boobu nag sax noonu la daal di géddee sax génn daal di dem. Waaye nag patron bi comprendre ko lool te xam ni dafa am lu ko metti rekk. Ci noonu nag Mariama ci la daal di dem jibbi ànd ak naqaram googu mu egg nag, waaye nag xolam neexul. Ci noonu nag Mariama bam eggi ci këram nag fekk fa lu gën a metti nag lool, ndax kooku nga xamante ni tut tànkam la daal di doon perantal, mu ngi ko fekke nag mu daal di am tawat gu bees tàq gu ko dikkal, mu doon lu yéeme yéeme yéeme. Ci noonu nag ni nga xamante ni Mariama daal di ni ñëw gis tut tànkam boobu nag mu daal di yéemu lool ci Yàlla, ndax nag tut tànk bu tawat moom day doon lu yéeme yéeme, ndax koo xamante ni wax sax mënu ko, mënul wax ni lii moo may metti wala lee moo may metti, loolu nag day doon lu metti lool. Ci noonu nag Mariama nag guddi googu ak coonaam ak naqaram mu daldi ñëw fekk loolu xew, mu doon loo xamante ni nag metti na ci moom lool. Ci noonu nag Mariama jéem ay pexe yu nekk pour naxtaan doomam, waaye nag mënu ci dara. Lépp loo xamante ni jàpp na ni bu ko defee war na mën a faj tawatu doomam jooju, jéem na ko, waaye nag Yàlla mel ni da koo nattu, lu mu jéem rekk tu tànk bi daal day mel ni tawatam daa gën a yokk. Ci noonu nag ci la ki nga xamante ni mooy boroom kër bi nga xamante ni moo faat Mariama ci kër googu daa di yëg tawat googu. Bam ko yëgee ci guddi googu mu daa di ñëw nag pour jàppale Mariama ci njàqare googu nga xamante ni amee na ko ci tuut tànkam boobu amee tawat. Ci noonu nag ci la góor gu baax googu daal di ñëw jàppale ko nag, ànd ak moom daal di dem hôpital, ñu fexee nag toppatoo tuut tànk bi ak tawatam googu. Ci lañ ko yóbbu nag ñu jaay di jàppale tuut tànk bi def la ca war ba yaram bi daal di dal. Ci noonu nag Mariama nag guddi googu noonu ma fanaanoo hôpital, ba mu xëyee nag mënul daal di liggéeyi. Ci la yónnee ci patron boobu xamal ko li xew, waaye nag patron bi am njaaxle gu rëy a rëy, ndax jàpp na ne nag Mariama du ko mere, kon nag dafa doon ku ndara bàyyi. Ci noonu nag patron boobu nag ci la defee lépp lu mën képp lay kàttanam, daal di fexe gisante ak Mariama, daal di koy laaj nag lan moo waral ñàkk teewaayam.
Ci noonu nag ci la ko Mariama daal di wan tut tànkam boobu daal di tawat. Léegi nag soxna si nag gis ko nag xam ni xel nag lii mënta ànd ak liggéey. Ci noonu nag ci la ko soxna si daal di masawu nag ni ko bis boobu ñu gisantee ba léegi nag jotuñu waxtaan ci lu bari, ndax nag gis naa la nag nga doon koo xam ni ku bëgg liggéey nga, te ba ma la jëlee ba léegi maa ngi sentir ni kat sama liggéeyukaay bi yokkute gu mag mu ngi ci am, ndax fonk nga liggéey bi, fonk nga client yi, te man mi respecté nga ma. Ci noonu nag ci lañ waxtaanee, Mariama daal di xamal patron boobu jaar-jaaram yépp. Patron bi nag am ñeewantal ci moom lool, ndax nag ba mu gisee Mariama ak noonu muy dundee, xalaatul woon ni kat Mariama am na benn problème bu gàllu ci loosam ba mu war koo mën a yóbbu ci étape yu doy waar yooyu. Léegi nag ñeewante gu mag a mag a mag nag daa di koy dikkal, mu daa di am yërmande gu mag a mag a mag nag ci Mariama. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daa dinay am, moom ak góor gu baax googu daa di toppatoo Mariama ba nga xamante ni nag tu tànkam boobu daa dinay jot wér gu yaramam, commencé dundaat normal, waaye nag taxut tawat gi wér, ñu daal di ko ci jàppale nag bu baax a baax. Ci noonu nag Mariama nag daal di wéyal liggéeyam nag comme nam ko daan defee, commencé waat nag di liggéey, ndax doomam jooju am nag dal gu baax a baax a baax ba nga xamante ni nag continué waat na ay activité am. Ci noonu nag ci fan yooyu am bis ki nga xamante ni mooy boroom këru patron boobu doon ñëw di seet si patron bi ci bërëbu liggéeykaay boobu, waaye nag bis boobu dafa am lu yéeme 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 lu fa xew. Ci noonu nag bi nga xamante ni patron bi daal di nay egsi ci bërëb boobu ngir seet si soxnaam soosu, ba mu gisanteeg Mariama dafa mel ni fitam dafa daal di rëcc. Mu doon loo xamante ni nag lu doy waar doy waar la. Mu gis ko nag am lu ko soke lool, am loo xamante ni nag dafa mel ni tooyal na xolam lool, ndax ba mu gisee Mariama nag dafa daal di tàqali kook sagoom. Ci noonu nag muy xool Mariama nag di ko xool bu baax a baax a baax, mel ni daal dafa am lu yëngal bopp bi. Ci noonu nag ci la ñëw def li nga xamante ni moo ko yitteeloon, daa di delluwaat fa mu jóge woon. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dina am, Mariama nag continuer liggéeyam, ndax ci jamono jooju gijoon naa xëy, waaye nag bi nga xamante ni tut tànkam boobu daal dinay jotaat wér gu yaramam, commencé waat na nag di continuer di liggéey. Ci noonu nag bërëb bi nag di neex lool, ndax Mariama dafa doon koo xamante ni client yi saa yiñ koy gis dafa mel ni seeni xol day neex lool, te dañuy am cawarte bu baax di ñëw ci bërëb bi, te dañuy am mbégte daal boo xamante ni jaaxal na ñépp. Te seetlu nañ ni Mariama saa yu xëysee góor ñi dañuy gën a bari ci bërëb boobu, ba sax xale yu jigéen ñi nag demoon nañ sax bay am seetlu boobu naan nag Mariama nag lan moo waral saa yu xëysiwul góor ñi sax duñ bari luñ fiy ñëw, waaye nag saa yu xëysee rekk góor ñi dañ fiy fees dell. Ci noonu nag patron ba mu déggee loolu moom reetaan da ko jàpp, mu daal di muñ rek noppi, te xam ne nag moom looloo ko ci gënal, ndax lépp loo xamante ni day yokku client loolu lu baax la ci palaas. Ci noonu nag Mariama nag ci bis boobu ba mu liggéeyee ba heure liggéeyam daal di mat, mu daal di nag wàcc ngir daal di njibbi ci dalluwaayam boobu nga xamante ni mooy kër gi nga xamante ni fa la nekk. Ci noonu nag ba Mariama di dem pour njibbi, Mariama nag ba mu demee ba ci yoon bi dafa am lenn lu ko jaaxal lool, ndax dafa am benn waay bu topp ci ginnaawam di ko topp. Mariama nag ànd ak tiitaange lool, ndax waa jooju mu gis mu di ko topp xamul lan moo waral mu daldi di ko topp.
Waaye nag loolu jaaxal na ko lool. Mariama bu duggee ci mbedd, waa jooju da koy seen waa ji dama mbedd bi. Saa yu nga xamante ni Mariama jàdd na, waa jooju daal di jàdd. Affaire bi nag doon lu ko jaaxal lool, te Mariama mënul woon a wax ndax boobu tàmbale naa lëndëm, te bu yuuxoo sax jàpp na ni nit ñi duñ jiit. Ci noonu nag Mariama daal di taq fitam nag bu baax a baax a baax, kontine nag dëgg ay tànkam di waaxu waaxu yu metti lool. Ci noonu nag Mariama kontine yoonam nag di dem. Ci lay dem ba ci yàgg rekk tasanteeg waa ji nga xamante ni nag mooy ki ko fayaloon ci restaurant ba, mu nekk waa ju baax jooju. Léegi nag ci la ko Mariama nee nag, man de dama seetlu dafa am ku may topp. Mu ne ko man dafa am ku may topp depuis sànq ba léegi te xaw ma lu tax mu may topp. Waa ji ne ko léegi nañ ànd ñu dem, bu fekkee ni daa am ku lay topp buñ àndee du ñemee egsi, kon nañ dem ma daal di lay gunge ba nga yegg. Ci noonu nag Mariama di ànd ak waa jooju pour continuer dem eggali yoonam. Ci la ànd ak waa ji nag ba nga xamante ni egg na ci këram googu mu dëkk, mu daal di jàddu dugg. Waaye nag ki nga xamante ni toppoon na Mariama nag ba foofu, séen na Mariama daa di dugg ci kër. Mu daal di xool nag ba xam ni Mariama ci kër gii la dëkk. Waa jooju daal di tourné waat nànk dem yoonam. Ci noonu nag Mariama nag am jaaxle lool, ndax lan moo waral waa jooju di ko topp ak lan la koy toppee. Mariama nag tiitaange gu rëy a rëy rëy nag daal di koy dikkal. Ginnaaw ba nga xamante ni loolu daal dinay am nag, mu doon lu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag Mariama fitam daal dinay dem lool, ndax loolu mu gis jaaxal na ko, ndax topp bi dafa yàgg lool, te Mariama foofu muy jibbi dafa xaw a xëcc, dafa sori lool, te Mariama du faral di yéeg ci dara buy dem, tey dox ba daal di egg fa mu jëm. Ci noonu nag Mariama nag ànd ak tiitaange lool, waaye waa ju baax jooju nga xamante ni daal di ne koy gunge ba mu egg, moom daal di koy dalal ni ko nag waa jooju sax mën na ni da doon jàpp yoonam di dem rekk ngeen bokk yoon, waaye nag kooku topp la sax mën naa am, ndax yoon bi moom noonu la mel, dangay dox rekk say moroom di dox. Ci noonu nag waa ji xelam ñaaw na, waaye buggul Mariama tiit benn yoon, moo tax mu defal ko pour dalal xelam rekk, ndax jigéen moom lu yóbbu fitam dafa yomb lool. Ci noonu nag ci la wax waa ji waxtaan ak moom ba dalal ko, daa di génn nag daa di jàpp yoonam dellu fam jóge woon. Ci noonu nag Mariama ba mu xëyee it moom it daa di nag continuer dellu ci bërëbu liggéeykaayam boobu nag. Waaye nag Mariama commencé nag am ay lu koy jaaxal lool, ndax bi mu commencé waatee xëy noonu ginnaaw ba tut tànkam bi tawatee ba tane, dafa seetlu ni daal góor ñi dañoo commencé nag di mel ni ku koy yab, ndax dañoo bari luñ koy proposé ay mbëggeel, te Mariama nag doxul ci yooyu, dafa mel ni nag wóolootul benn góor. Ci noonu nag am benn waay bu fa ñëwoon, daa di gis Mariama nag mel ni ku ko sopp lool, daa di ñëw nag yéggee Mariama ay mbëggeelam. Waaye nag ba mu ñëwee ba waxtaan ak Mariama, wax ko ay mbëggeelam kat, ni ko nag ba ma la dalee gis fii ba léegi dama laa bëgg lool, ba tax na nag ma bëgg la ko yeggee, ndax man moom nekkuma ciy caaxaan, te ba ma la gisee ba léegi daal am na loo xamante ni ëmbal naa la ko, te bëgg naa nag yeggee la ko bu baax, ndax gis naa ni jigéen ju baax nga. Ci noonu nag Mariama nag soofantal ko lool, mel ni nag waa ji loolu mu koy wax ay naqar la buy yokk ci moom, ndax Mariama daal fii ma tollu amul benn góor boo xamante ni Mariama wóolu na ko ba mu mën a taxaw sax pour sikk ak yow yenn wax yi.
Waxuma laak nag muy sikk ak yow sax mbëggeel. Ci noonu nag Mariama daal mel ni góor bu ñëwee di wax ak moom day mel ni dañuy dagg xol bi. Mariama daal da ciy xat lool, mel ni daal moom bu sañoon góor du mës a taxaw jàkkaarloog moom di ko wax mbëggeel. Ci noonu nag bi nga xamante ni waa ji waxtaan nag moom ba pare ba daal di génne woon li nga xamante ni moo di kalpeem pour daal di fay la nga xamante ni jël na ko fa. Ci noonu waa ji wax a wax ba daal di fay, daal di teg foofu kalpeem, daal di dem. Ci noonu nag ba nga xamante ni kalpe bi teg nañ ko fa, Mariama nag continuer liggéeyam. Léegi nag patron daal di ñëw gis kalpe boobu daal di koy jël ba pare nag daal di génn. Ci noonu nag waa ji nag dellusiwaat fa di laajte kalpeem. Bam laajtee kalpe bi nag vérifier foofu nga xamante ni toog na fa ak fi mu jaaroon yëpp, waaye nag gisul benn yoon kalpe bi, te moom leeroon na ko ni génn na kalpe bi ba fay Mariama daal di koy wan ginnaaw. Ci noonu nag benn koo xamante ni nekkoon na ci restaurant bi di xewlu ni ko soxna soosu di nga doon fay xam na fi caméra bi dugg, ndax ni ko soxna soosu nga xamante ni mooy fay foofu xam na fi sa kalpe boobu dugg, ndax gis naa la ba ngay wax ak moom ba teg kalpe bi ci kanamam, kon nag moom xam na fi kalpe bi dugg. Ginnaaw bi nga xamante ni waa jooju nee na client bi sa kalpe boobu nga yoroon fee nga ko tegoon ba Mariama jël ko. Ci noonu nag waa ji ñëw nag jàpp ne Mariama mooy ki jël kalpeem, ni ko nag sama kalpe fii laa ko tegoon, ndax waa ji gis na ko ba ni ma yow rek yaa fi nekkoon te yow yaa war a jël kalpe bi. Ci noonu nag Mariama ni ko ne man de gisuma kalpe bi, ba ma waxeek yow ba nga fay ma ba nga tourné laa ci pare. Rek waa ji attaqué Mariama histoire ni ko yéen sàcc ngeen, nii rek ngeen mel, bi ngeen jugee naan da ngeen a yaru yarulu, naan da ngeen di liggéey te sàcc rek ngeen di def, yéen ay sàcc ngeen. Sama kalpe yaa ko jël te gi nga ko génne, ndax waa ji nee na gis na la ba may fay, sentir naa ba ma ko fiy teg te ba may tourné yoruma sama kalpe, yow mii yaa sàcc sama kalpe. Mariama nag ni ko boo gisee sàcc danga koy xàmmee, ndax man mii boo nee ma jàkk xam ni soxlawuma sa dërëm, daan doole moom fi indi, taluma yéen nii. Taxaw nga nag wax ma say sentiment, d'accord ma ci, nga tourné bëgg ma jiñ sàcc. Lii nag duma ko nangu, yéen nii rek ngeen mel, yéen góor ñi. Jigéen daal di ngeen koy bëgg a utiliser, bu ngeen mënta jot ci moom rek daal di koy attaquer histoire. Ci noonu nag bërëb ba tànk jër, affaire yi doy waar lool, ndax ku ci nekk yaa ngi teg sa moroom di yëkkati ay kàddu yu yéeme yéeme di ko teg ci sa moroom, ndax waa ji jàpp na ni Mariama moo sàcc kalpeem, waaye nag ki nga xamante ni mooy Mariama jàpp na ni waa ji du ko bëgg a coller motif, jëlul yëfam. Ci noonu nag bañ fa nekkee ba affaire yi tàng jër, ñëpp nag jug jàppal bàyyil bi, jàpp kaw jàpp suuf, ba waajooju jug ni moom moo gis ba waa ji di teg kalpeem foofu, moom teg na ci bëtam waaye xamul kon moo ko jël. Ci noonu nag coow li jàpp kaw jàpp suuf, patron Mariama bi daa di jóge fële rek daa di ñëw fekke jotaay bi. Mu doon lu doy waar a doy waar nag, ndax ba mu ñëwee gis coow li jàpp kaw jàpp suuf, moom nag jaaxle na lool, ndax Mariama nag duy faral di xuloo client yi, kon lan moo waral coow loolu nag rëy lool te Mariama daal di ciy bokk. Ci noonu nag ba nga xamante ni patron Mariama bi daal di ni ñëw, daal di génne kalpe bi nga xamante ni moom la waa ji doon seet, ni ko nag kalpe bi de maa ñëw fekk mu tege fii te boobu Mariama nekku fi, ma daal di koy jël ndax xam naa ni boroom dina ñëwaat pour jël ci kalpeem, moo tax ma daal di koy jël, te xam naa ni fii client yi moom képp koo xamante ni réeral na fi dara, boo doxee lu yàgg boo nemmeekoo ni Nekkatul ci yow gi nga ñëwaat daal di wax ni am na loo réeral, te kat dinañ la ko delloo. Ci noonu nag waa ji daal di rus lool, mu doon nag mbir mu doy waar a doy waar, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax waa ji kat jot na fa yëkkati ay kàddu yu doy waar teg ko ci kaw Mariama. Mariama nag daal di mer lool ndax waa ji wax yi mu ko doon proposé te nangulu ko ko. Léegi nag mbir mi nag daal di doon lu yéeme yéeme yéeme.
Galaay dem na, bàyyi ma coono yu mettee metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag Mariama patron boobu daal dina koy setal ci loolu nga xamante ni ñu ngi ko ci doon jiiñ, muy kalpe jàmbur bi nga xamante ni dañ koo gisul te moom rekk moo fa nekkoon te ci kanamam lañ ko tegoon. Ci noonu nag Mariama nag ba ko patron setalee nag mu daal di firiku, waaye nag daal di mere lool waa ji nga xamante ni moo ko jiiñoon loolu te amu ci woon lenn lu ko leer, waaye nag bàyyi woon na fa kalpeem boobu ñëw rek daal di koy accuser ni yow yaa jël sama kalpe. Ci noonu nag waa ji daal di ànd ak kersa lool, daal di rus ndax tuuma yooyu nga xamante ni teg na ko Mariama mu diis lool, ndax gor moom li gën a metti ci moom mooy nga daal di koy jiiñ loo xamante ni defu ci dara. Ci noonu nag waa ji nag taxaw ci kanamu Mariama daal di koy jéggalu. Mariama nag daal di mere waa ji lool. Patron bi nag daal di ni ko jéggal ko, segam jéggalu na la, ndax nag àddina amul benn solo, segam moom moo la ko jiiñoon te lépp leer na, kon nag daal di koy baal. Ci noonu nag Mariama daal di baal waa ji. Waa ji nag taxaw ci kanamam bëgg a wax, waaye nag Mariama mayul waa ji benn yoon fu mu waxee, da ko baal rekk ni ko mën ngaa dem. Waa ji bëgg sulli waxtaan, waaye nag Mariama mayu ko kanam benn yoon. Ci noonu nag Mariama daal di liggéey liggéeyam, continuer nam daan def, ndax moom place bi ci jamono ji mel na ni moom mooy borom place bi, ndax nag place bi yëpp ñëpp, place bi yëpp képp ku fay teew moom rekk ngay bàyyi xel. Kuy fay sax dangay dem ba ci moom daal di koy fay. Patron bi sax moom looloo tax mënatul toog ci place bi, ndax mel na ni sax moom yoratul place bi, ndax lépp daal mën nañ ni ci Mariama la dépendre, ndax nit ñëpp moom lañ ciblé. Ci noonu nag place bi di gën di dox, liggéey bi di gën a normal, ndax nag Mariama daal dafa doon nit koo xamante ni nit wërsëg la lool, ba nag place bi saa yu xëysee rekk place bi di gën a yànj. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di nay continuer liggéeyam ba heure liggéeyam daal di jot, mu daal di wàcc dem jibbi. Waaye nag li ci doy waar lool mooy Mariama bam eggi ci këram googu dafa fekk tut tànkam boobu ma fa bàyyi woon, tawat gi daal di koy daanelaat. Mu doon mbir mu doy waar, ndax bis boobu dafa fekk tut tànkam boobu tawat gi sonal ko lool ba muy crise crise yu méttee métti. Affaire yi nag sonal ko lool ba fit bi yëpp daal di dem. Mariama nag ba mu gisee tut tànkam boobu nag tàkkalikook sagoom nag, affaire bi tiis ci moom lool ba àttanatu ko, mu tàmbali sax di caalit. Affaire yi nag metti ci moom lool. Ci noonu nag ci la yanu doomam jooju rekk daldi daw jubaleeg moom hôpital, ndax nag doomam jooju tawat gi mu amee da ko sonal lool. Te nag Mariama commencé ni di ñàkk xaalis ci doomam jooju, ndax mën nañ ni lépp lum liggéey bu ci dundee tuuti rekk la ca des lépp mu ngi koy def ci tuttànkam boobu, Ndax tawat gi nag saa su xëyee tawat gi day yokku. Saa yu demee ba mu kalmewu rekk, ba mu yaakaar ni tan dikkal na ko, tawat gi daldi ñëwaat ci anam yu gën a metti. Ci noonu nag Mariama nag continué ak tut tànkam boobu ak tawat yooyu nga xamante ni daal dina koy sonal lool, nekkaat ci nag liggéeyam daal di taxawaat, mu nekkaat ci ay fan dem ba nga xamante ni lépp loo xamante ni fayeeku woon na ko yamalewaat na ko ci tut tànkam boobu, ndax tawat gi nag daka sonal lool, jàpp ko nag téye ko. Ci noonu nag Mariama bam demee ba amatul lenn loo xamante ni mën na koo fayee ci boobu hôpital, Mariama nag daal di dem ba ci patron waxtaan ak moom ni ko kat sama doom jii de maa ngi koy faj, waaye lépp lu ma amoon yamale naa ko ci moom, te fii ma toll nii daara deseetuma ko, te soxla naa loo xamante ni dinaa ko yor pour mën koo fajee ba mu jotaat tanam. Ci noonu nag ci la patron waxtaan ak moom ni ko loolu amul benn problème, segam ci man ngay liggéeyi te yow ku fonk sa liggéey ga te yaa ngi koy def comme nam waree, yow amul benn problème, dinaa la jox xaalis bu takku, su ko defee nag nga mën a faj sa doom ba mu wér. Ci noonu nag Mariama patron daa di yëkkati xaalis bu takkoo takku daa di koy teg ci loxoom. Mariama nag continuer dem hôpital, daa di fa yóbbu xaalis bu bari, ñu tàmbali nag continuer tut tànkam boobu nga xamante ni tawat gi sonaloon na ko lool, mu daal di koy continuer di faj. Ci noonu nag Mariama doomam jooju daal di tawat, lépp loo xamante ni patron boobu daal dina koy jox mu daal di koy yemale ci moom. Médecin yi di ko faj, mu toogoon ay fan yoo xamante ni sax liggéeyu ko, ba tan commencé waat di ko dikkal. Mariama commencé waat nag di continuer boobu liggéeyam. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama commencé waat na di continuer liggéeyam, ci fan yooyu nag mu xëy liggéey yi, am benn waay bu ñëw ba ci kër gi nga xamante ni foofu la dëkk, daal di nuyoo fekk fa tut tànkam yi ak góor googu nga xamante ni moom moo luye Mariama ci boobu kër. Mu daal di leen di nuyu bu baax, daal di jàmm sante, ni leen Mariama lay seet. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo luye Mariama kër gi ni ko Mariama dafa liggéeyi. Waa ji ni ko bu fekkee ni fi muy liggéeyee soriwul ñu wool ma ko, ma daal di waxtaan ak moom. Ki ko luye boobu kër ni ko Mariama di fi muy liggéeyee xaw ma ko, te nee na ma dafa xaw a xëcc lool. Waa ji nag ni ko nag kon man mi aw ma toogaay, ndax fi may njibbi dafa xaw a sori, te bu fekkee fi mu nekk daa xaw a xëcc te mënuma faa dem, kon mën naa dem ba beneen yoon. Waaye nag bu ñëwee rek ne ko am na ku ko doon seet, ndax man wëllëre boroom këram laa woon, dama ko soxla woon waxtaan, waaye nag segam nekku fi, naa dem ba beneen yoon. Góor googu nag ni ko amul benn problème, saa yu ñëwee rek ginaa ni ko amoon na ko la doon seet. Ci noonu nag mu tàggatoog ñoom, daal di fay bàyyi benn xaalis ni da leen koo may, ndax wóllëre boroom këram la woon, daal di tàggatoog ñoom daal di dem. Ci noonu nag ba nga xamante ni Mariama daal di nay liggéey ba wàcc, góor gi daal di koy yeggee loolu nga xamante ni xew na fa ci bis boobu, ni ko nag sa benn wóllëre boroom kër moo fi ñëwoon di la laajte ni daf la soxla woon waxtaan, waaye nag laajte na fi ngay liggéeyee, ñu ni ko dafa xaw a xëcc, mu ni nag amul toogaay, waaye nag bu beneen yoonee gën a fi ñëw. Waaye nag am na lum fi bàyyi na fi xaalis bu xaw a takku, ni nañ la ko jox, waaye nag koo xamante ni ku la soxla woon lool la. Ci noonu nag Mariama nag am lu ko jaaxal lool, ndax waajooju Mariama xamu ko, mosu koo gis. Kon nag nan la boroom këram mu ne am wëllëre boo xam ni moom xamu ko. Ci noonu nag Mariama ni kilifa googu xaalis boobu moom mënu koo jël, ndax xaalis bi doyu ko, ndax xamul kan moo ko fi bàyyi.
Ci noonu nag kilifa gi daal di waxtaan ak moom ni ko nag waa ji ma fi gis kooku de ku sérieux la lool te kilifa la te nduru na ma ko dëggu lool, ndax bu fekkoon ne nar na leneen dina fi jéem a toog sax yàq fi tempsam wala sax mu jéem laa fekk ba fi nga ne, waaye nag kii ni ma ko gisee daal xam naa ni ku la soxla woon lool la te kii nduruwuma caaxaankat. Ci noonu nag Mariama ni ko waaw kon amul problème, daal di jël xaalis bi. Ginnaaw ba nga xamante ni loolu daal dinay am nag, waa ji nga xamante ni moo utaloon Mariama ci kër googu mu daal di fay dëkk, daal di fay ñëw ci guddi googu doon ziyaar si Mariama. Mariama daal di koy xamal loolu nga xam ne daal dinay am. Ba loolu amee nag waa ji ni ko noo loolu amul benn problème, ndax yow sa jëkkër koo xamante ni ku bari woon xameel la, mën na am sax ay wóllëre yoo xam ni doo leen xam, loolu lu mën a nekk la, ndax nag sa boroom kër ku baaxoon lool la, mën na sikk ak teraanga ku nekk. Xaalis boobu mën nga kaa jël nga faj ci say soxla ak sa tuut tànk bii nga xamante ni wérul. Yow daal defal noonu ba gis leneen, bu fekkee ni koo xamante ni caaxaankat la ba wax la lu ay loo xam ne ay caaxaan la, bu boobaa nag nga xam nooy doxaleek moom, waaye xaalis bii lew na la doom mu segam moo la ko may. Ci noonu nag Mariama ne ko kat man sama xel dafa dalul, ndax ñu bari ñu lay jox xaalis dañ lay proposer ay caaxaan képp, te man nag dama nekkut ci yooyu. Waa ji nag ne ko képp ku la proposer caaxaan bu la joxee xaalis bul jël, waaye képp koo xamante ni dafa ñëw wax ak yow ay kàddu yu sérieux ni la kat sa wëllale boroom kër la woon, xaalis bi mu lay jox lew na la doom, man nga kaa lekk. Ci noonu nag waa ji waxtaan ak moom ba mu comprendre, waa ji tàggatoo ak moom, ndax waa jooju nag ku baax la nag, ku baax lool, dimbali Mariama képp moo ko ñor. Ci noonu nag ci la waa ji tàggatoo daal di dem. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Mariama doon ku jaaxle lool, ndax nag loolu bett na ko lool, donte ni nag xam na ni boroom këram ku baaxoon la lool, waaye nag ñooñu nga xamante ni ñu ngi ñëw par kenn kenn ak wéetaayam gu yàgg gi te musul gis kenn ku ko nemmeeku, loolu nag daal di koy jaaxal. Ci noonu nag ci jamono jooju Mariama mu ngi doon nemmeeku ay mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokkal, waaye nag Mariama doon na koo xamante ni ku wéet lool la, ndax ay mbokkam yi nga xamante ni ñoom la bokkal duñu faral di ko seeti, moom rek mooy faral di def ay déplacement di leen seeti, di leen nemmeeku saa yu amee jot. Waaye nag moom mel na ni nag lim toog ci wéetaayam ak ñàkkam moo tax li muy gis kenn bariwul, feek jëkkatiwul tànkam seeti waate rek kenn du ko seeti. Ci noonu nag Mariama nag di wéyal ay dugg-duggam ak ay liggéeyam nga xamante ni moom dugg-dugg yi muy am mooy nu mu fexee ba yor njabootam ca nam waree ak toppatoo bërëbu liggéeyukaay googu mu nekk di fa liggéey, di fa daan dooleem. Ci noonu nag Mariama ba tey jigewul di jànkonteeg ay coono ci ay xale yu góor yoo xamante ni dañuy faral di ko dab léeg-léeg di ko wax seeni bëgg-bëgg. Waaye nag Mariama ko am fulla lool la, léeg-léeg góor da koy dab sax, waaye bu taxawee ba jàkkaarloog yow da ngay tiit ba li nga bëggoon a wax sax doo mujj yeggee ko ko. Ci noonu nag Mariama léeg-léeg ku am daraja lool, bari xaalis lool, ginay bëgg di jokkook moom, di waxtaan ak moom pour sax sekk ak moom ay yenn relation. Waaye nag Mariama du bëgg sax ñu mel noonu daal di koy jege, ndax nag wóoluwul kenn. Ci noonu nag Mariama di continuer ay liggéeyam. Saa yu xëyee gaa yi buñ ko gisee ci palaas bi ak ni muy accueillir clients yi ak ni muy doxalee, da leen di neex lool. Ba léeg-léeg sax benn boroom doole daal di ñëw ci bërëbu lekkukaay bi, xewlu ba pare daal di fay, weccet bi doon lu takku lum ko war a delloo, waaye nag bu ko ko joxee danaan ko jëlal. Ci noonu nag Mariama bu loolu amee nag Mariama day doon koo xamante ni dafa diñ ci boppam lool. Ku ko may weccet rek dala koy delloo, ndax danaan la soxlawuma ko, man liñ may fay rek doy na ma sëkk. Ak lépp lu muy ñàkk-ñàkk Ak lépp li muy yittewoo loolu yépp, Mariama ku ko ko may rekk dala koy daldi delloo ci saasi. Ci noonu nag mujj gi am ñuy dem ba ci patron sax naan ko soxna si, lan moo waral ku ko may weccet du ko jël? Waaye daal Mariama buñ ko ko waxee danaan moom li muy fayeeku rek doy na ko sëkk, nay matale liggéeyam rek, soxlawul ci kenn lenn lu dul ñu xam. Ci noonu nag Mariama ay doomam ñu ngi màgg, ndax depuis ba jëkkëram wàcc liggéey ba léegi mu ngi doon ay at yu takku. Ay doomam nag commencé nañoo dëgër bay bëgg a toll sax ci dugg école pour commencer amal seenum njàng. Ci noonu nag Mariama nag mu ngi góorgóorlu bu baax di toppatoo ay jabootam, doonte ni nag coono léeg-léeg bu daana leen dikkal, ñi am ay bëgg-bëgg yoo xamante ni du mat sëkk. Waaye nag Mariama mu ngi ci doon xar tànk tubayam bu baax a baax a baax, ndax nag Mariama nag jàmbaar la lool ci njabootam. Ak num metti metti, même bu fekkee ni day jël xéewal jox ko njabootam daal di tumuraanke, moom sax da koy def. Ndax Mariama looloo waral ay xeetu sañse yu bare bari Mariama daawu ko sañse, ndax lépp lu mu am mu ngi koy def ci njabootam. Li muy sañse bariwul, ay xeetu teneem daal la yoroon yoo xamante ni moom lay demee ka dikk. Waaye nag Mariama bariwul woon ay yére. Ci noonu nag Mariama li muy ñàkk-ñàkk lépp, Mariama fexe woon na daal ba kenn du ko yab, te fépp fu mu solee gën a sol ay yére yu set, même bu fekkee ni yére yooyu riisut lool. Mariama gën a fexe képp ku ko gis daal doo ko yab, ndax lépp lu mu am lu set lu normal gën a ko sañsee ngir mën a suturaal boppam. Ci noonu nag ni Mariama di dundee noonu, di ñàkk yére yu seer lépp ak li muy ñàkk di sañse sañse yu doy waar loolu lépp, Mariama daal li muy sol li muy oyof oyof lépp terewul taaram di feeñ. Képp ku ko gis mu di ko sopp lool ak melokaanam nim daleek nim teeyee ak yaram ak tegginam. Moo tax nag Mariama képp ku ko gis daal danga koy bëgg lool, daal di koy respecté. Ci noonu nag ci fan yooyu nag bis jaaji jot, Mariama daal di liggéey ba wàcc, nekk ci këram ci guddi googu. Bis boobu nag am lu ko dikkal nag lu doy waar lool, lu ko bett lool, ndax Mariama dafa jékki-jékki rekk ñu daal di fëgg buntu këram. Mariama daal di ubbi, daal di am kum jàkkaar lool nag, mu doon surprise bu rëy a rëy ci moom. Ndax Mariama ba mu ubbi buntu kër googu mu ngi jàkkaar lool ki nga xamante ni mooy jëkkëru patron boobu muy liggéeyal. Mu doon nag mbir mu ko jaaxal lool. Ci noonu nag ci la jëkkëru patron boobu daal di ñëw, daal di nuyoo. Mariama daal di koy dalal, mu daal di ñëw egsi ci kër gi, mu jàmm sante toog di waxtaan. Mariama nag daal di am mbetteel lool, ndax ni mu ko gisee noonu lan moo waral teewaayam daal di koy jaaxal lool. Ci noonu nag ndeke patron boobu ba muy dox di ñëw am na ku toppoon ci ginnaawam di ko topp di xool fan la jëm, waaye nag kenn xamul kan la. Ci noonu nag bi nga xamante ni jëkkëru patron boobu daal di ni ñëw ba Mariama daal di koy dalal, ba mu ñëwee nag ba jàmm sante ba waxtaan ak Mariama nag daal di xamal Mariama kat ni ko tey nag li waral samay tànk mooy ba ma la dalee gis ci palaas bi nga di fi liggéeyee ba léegi dama am sa cofeel lool, te nag dama la bëgg lool. Jëkkëru patron bi nag daal di koy xamal ni ko kat ba ma la daree gis ci bërëbu liggéeykaay bi nga fi liggéeyee ba léegi dama am sa cofeel lool, bëggoon la kaa wax, waaye nag depuis boobu ba léegi aw ma benn temps boo xamante ni war naa mën a toog waxtaan ak yow. Saa yoo wàccee maa ngi jéem di topp sa ginnaaw pour wax ak yow, waaye nag yow boo génnee ba dox doo neex a dab. Ni ko nag depuis boobu ba léegi nag maa ngi lay gis ci place bi di am ay sentiment yu kawe ci yow, waaye nag xaw ma nan lay def ba wax la ko. Moo tax tey daal ma daal di jàpp yoon ñëw fas yéene laa wax Li nga xamante ni moom lay yëg ci yow, te nag caaxaan yëkkatiwuma la. Bis boo d'accordee, balaa weer wee dee ma fas la nga doon sama ñaareel. Ci noonu nag Mariama nag am betteel lool, ndax nag loolu daal dina koy jaaxal lool. Waaye nag bi nga xamante ni Mariama dem na ba bëgg a tontu jëkkëru patron boobu rekk, la am ku fëgg buntu néeg bi. Mu doon lu yéeme nag, lu doy waar lool. Waaye nag bi nga xamante ni nag Mariama dem na ba ubbi buntu néegam boobu, mu am ku mu jàkkaar lool nag, mu doon mbetteel bu rëy rëy rëy, doon loo xamante ni nag mbir mu doy waar lool la, ndax bu mu ubbee buntu néegam boobu mu ngi jàkkaarloog patron boobu muy liggéeyal. Mu bett fa jëkkëram boobu daldi ñëwoon seet ci Mariama. Mu nekkoon nag lu doy waar lool, doon lu yéeme lool.
Waaye li kañ lay jeex? Lu ma jógee rek dal ci leneen du gën a metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag Mariama daldi nay ubbi buntu bi, jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy patron bi muy liggéeyal, mu daldi doon nag mbir mu garaaw, mbir mu doy waar lool, ndax nag dafa bett kii nga xamante ni mooy boroom këram ci biir néegu Mariama, mu toog di waxtaan ak moom. Ci noonu nag Mariama dafa jàkkaarloog moom rek daal di tiit nag, fit bi daal di dem rek, boroom kër gi daal di jug taxaw rek. Mariama patron boobu nga xamante ni moom lay liggéeyal daal di koy bumax, mu daal di jaaxaan ci kawlal bi. Jëkkër ji di wax rek mu ne ko yow waroo wax, noppil. Ci la commencé nag naan Mariama, yow yaa ma bett, yow li ma lay jël yépp di la taf ci sama wet, jàppee la comme rakk bi ma bokkal ndey ak baay, ndekete yoo boobu yaa ngi jël sa bët yi teg ko ci sama jëkkër ji. Nit daal boo ko gisee muy yaru yarulu di sérieux sérieux, ndekete yoo ji koy caay-caay lay làq. Ne ko yow yaa ma bett ak ni ma la jëlee teg la ci kaw, sama liggéey bi yépp ma daal di la koy jox, yaakaar ni yow ku baax nga, ndeke yow yaa may wor di jël sama jëkkër ji di ko indi fii ci sa kër. Ci noonu nag Mariama dem bay wax, mu ne ko amoo lenn loo wax, dama laa bett, yow nag bett nga ma lool. Lépp loo xamante ni xalaat na ko ci wax bu ñaaw ak wax ju rëy, bis boobu daal dina koy jël teg ko ci kooku di Mariama. Mariama nag xol bi daal di jeex lool, ndax sax xamul lan la war a mën a wax, ndax nag dañ leen a bett bettin wu doy waar, doonte ni sax li ñu yaakaar amul, waaye nag mbir mu doy waar la. Ci noonu nag Mariama nag di jooy nag, commencé di jooy jooy yu méttee métti. Patron bi nag daal di tàcc foofu nag, kër gi yëpp daal di génn, ñëpp daje, mu nekk fa wax lu ko neex. Waaye nag boobu Mariama mënul tontu ndax mu ngi jooy jooy yu metti. Ci noonu nag ci la xamal leen ni Mariama ni ko nag man ak yow sunu ànd jeex na tey, sama place bii ngay liggéey bis ni ki tey bu fa tegi di sa tànk. Ni ko nag dama yaakaaroon na ku baax nga, ay coono nga daj ba tax ngay wër di liggéey, waaye yow ndeke yow ku bon nga, saay-saay bu mag a mag nga. Ci noonu nag li soxna si di wax yëpp boroom kër gaa ngi toog mënul sax wax, ndax moom ku doon taxawaalu lañu jàpp ko, moo tax mënul wax, amul lenn lum wax. Mariama sax moom am na lum wax, ndax moom li patron bi yaakaar du loolu, waaye nag kee nga xamante ni ay tànku caaxaan ko yëkkati woon moom amul lenn lum wax. Ci noonu nag ba nga xamante ni nag mbir mi daal dinay tàng lool, nit ñi commencé daje foofu, ci la boroom kër gi daal di génn, fexe nag ba calmer nit ñi, dalal situation bi, ni soxna si nag mën ngaa dem, ndax doo fekk si nit ci biir këram di ko àq nag di ko yàq lu mel ni xeme. Boo.
Boobu ba léegi tontu la nga nekk fi di wax rekk, mën ngaa génn kër gi te dem sa yoon, ndax lii nag mu ngi ëpp. Ci noonu nag ba boroom kër gi waxee loolu, fexe daal ba lépp dal ba ni ko na dem yoonam. Ci la soxna si ne yóot jëkkër ji daal di koy poñe rek, waaxuk moom daal di génn kër gi. Ci noonu nag Mariama nag am lu ko naqari lool, ndax nag patron bi nii ñu meloon ak lii xew tey ba seen diggante daal di yàqu nii nag, mu daal di am lu ko naqari lool, donte ni sax moom lii xew tey doonu ci dara, ndax jëkkër ji moo def lépp, moo ko topp ba këram, ñëw fa di ko wax ay wax yu amul bopp amul geen, ba ñu betti leen foofu nag ba yàqoo daal di fay am. Ci noonu nag affaire yi nag doon loo xamante ni lu doy waar la nag, ndax Mariama nag ga am na gàcce gu rëy rëy rëy, donte ni sax loolu mënoon naa bañ a doon ci moom gàcce ndax du ci dara, waaye nag li xew ak liñ ko fa yàq ak foofu mu dëkk te kenn xamalu ko dara, lu mel nii daal di dal ci kawam nag. Ci noonu nag Mariama nag fanaanoo jooy ba asamaan set, affaire yi nag doon lu metti lool ci moom, bu doon koo xamante ni jural na ko kersa sax ba toog na lu mat 2 fan génnul këram. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal di nay weesu, Mariama nag toog lu mat semaine liggéeyut, amul fenn foo xamante ni daal dina fay mën a liggéeyee. Mariama nag daal di génnaat solo dàllam, fas yéene wër foo xamante ni dina fa mën a daanaat dooleem. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama nag commencé nag di woy di continuer di xool bërëb boo xamante ni bu fa demee dina fa mën a daan dooleem ba mën a woy di yor njabootam, di leen toppatoo comme na mbaree. Ci noonu nag Mariama di wër fépp fu mu xalaat rek bu fa demee daal di wax bëgg-bëggam boobu di liggéey, dañ koy gàntal. Mariama commencé nag njaaxle bu rëy rëy di ko dikkal, ndax nag lam jotoon a am ci xaalis lépp faje woon na ko doomam jooju nga xamante ni dafa tawatoon ba dencatul dara, te nag ñàkk na liggéeyam, commencé waat nag à zéro, te fan yi nag mu ngi wër liggéey, mu daal di koy tëj. Ba fi mu ne nii nag boppam daal di nay ubbu lool. Ci noonu nag Mariama bàyyiwul, fépp fu mu xalaat ni liggéeyam fa rek mu daal di fay dem. Léeg-léeg sax mu dem ci benn bërëbu liggéeykaay, waaye nag bu fa liggéeyee benn fan ñaari fan liggéey bi taxaw, mu daal di toog arrêté, bu ci dundalee ay doomam benn fan ñaari fan xaalis bi jeex, mu daal di dem wëriwaat feneen. Noonu la ko jàppee daal, Mariama bàyyiwul, waaye bis bu ne daal mu ngi xool foo xamante ni bu fa demee dina war a mën a daan dooleem. Ci noonu nag am benn bis Mariama di dox ba dem ci benn bërëb di ut fu mu liggéeyee, te sa faak benn soxna. Waaye nag ba mu waxtaanee ak soxna si ba ni ko liggéey de laa bëgg, ndax dama bëgg fu ma daanee sama doole. Soxna si daf ko xool rek daal di yéemu ci Yàlla nag. Mariama nag affaire bi jaaxal ko lool. Soxna si di xool Mariama kaw ba suuf, bàyyiwul dara ci moom. Mariama nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax soxna si mu ngi koy xool xool yu méttee métti, bàyyi ko xel lool, te nag soxna si dafa intéressé wu ci moom lool. Ci noonu nag Mariama nag affaire bi jaaxal ko lool, jële ko kaw, ndax mu ngi wax ak soxna si, mais gis na ni soxna si jox na ko yitte lool, waaye nag yemul ci yitte gi, waaye nag daf ko bàyyi xel lool, te nag di xool jëmmam ji bàyyiwul dara, di ko xool xoolin wu jéggi dayoo. Ci noonu nag soxna si ba mu xoolee Mariama ba seppali ko nag ni ko nag ersa yi fii ñu taxaw du waxtaanukaay, waaye nag sama kër gi nii nañ dugg ci biir, su ko defee ñu daal di toog waxtaan, ndax nag yow am naa liggéey bu ma la mën a jox, waaye nañ dem toog ci biir ñu waxtaan, ndax nag yow ku ma soxla nga woon. Boobu ba léegi maa ngi wër ko mel ni yow, waaye nag mësuma koo gis. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama nag comprendrewul bu baax, waaye nag mu.
Mu daldi nangul soxna soosu loolu mu wax, daldi jàll ca biir, egg ci biir kër ga, mu enterré ko foo xamante ni bërëb bu bakkene la, bërëb bu yaatu bu neex lool. Ci noonu nag Mariama ba mu fa duggee, li ko njëkk a jaaxal mooy ay jigéen rek lay gis. Waaye nag fekk na fa ay jigéen ñoo xamante ni ay jigéen yu am taar lool la, jigéen ñoo xamante ni mën nañ ni mel nañ nu leen neex. Ci noonu nag Mariama daal di ñëw, ñu ak yiir ko, bernde ko fa ay xeetu bernde yu ne, jox ko fa ay xeetu ndox yu neex yu ne, ngir daldi koy dalal ci boobule bërëb. Ci noonu nag Mariama nag daldi yéemu ci Yàlla lool, ndax li muy dund di toog di dund ci ñàkk yépp, kon ndeke am na bërëb yu bakkenee nii, am na bërëb yoo xamante nii daal jàmm nga fa ba daldi mel nii. Ci noonu nag soxna si daldi ñëw waxtaan ak moom, ne ko nag Mariama, bu fekkee ne liggéey nga doon ut, egsi nga fii, moom am na liggéey, te bis boo noppee ngir ànd ak ñun liggéey, dootoo ko mësa réccu ci àddina. Soxna si daldi woo ñaari xale yu jigéen, ni ko gis nga ñii ni ñu mel ak seen taar, jamono ji mën nañ ni àddina bi fii mu toll dañ ko ngëpp ci seeni loxo, lépp luñ bëgg ci àddina balaa ngoon a jot dina tegu ci seen loxo. Am nañ ay dëkkuwaay yu bakkene, ñoo ngi teral seeni mbokk di teral ay jàmbur, te nag ñeewuñu kenn. Ni ko nag yow mii ni ma la gisee ak taar gii nga yor, yaa leen dàq fuuf, lépp lu ma gis ci ñoom ci yow mii la ëppee. Bu la neexoon tey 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 balaa ngoon a jot fii ñu téye àddina bi, yow gi nga ko téye fu ko raw. Ci noonu nag Mariama nag jaaxle lool, ndax li ci soxna soosu di wax yépp xamu ci dara, ndax nag wax ji nag jaaxal na ko lool. Ci noonu nag soxna si ba tey pareegul, ni ko nag fii ñu toll ci réew mi, kilifa yi fi gën a mag dañ fi ñëw, kilifa yi ëpp doole ci réew mi, ëpp fi xaalis, ñépp dañuy ñëw di ma fréquenté, di ànd ak man ak sama xale yu jigéen yu rafet yi. Moo tax dëkk bi yépp dama ko téye ngëp ko sama loxo bi, lépp loo xamante ni soxla naa ko daal lépp dafay yomb. Ci noonu nag Mariama nag jaaxle lool nag, affaire bi nag commencé di ko indil ay xel ñaar, waaye nag ba tey xamagul li xew. Ci noonu nag ci la Mariama ne soxna si, waaw yaa ngi may wax te li nga may wax yépp lu neex la te lu rëy la te loo xamante ni jaaxal na ma lool la, waaye nag liggéey bi nga bëgg ma liggéeyal la ko, ban xeetu liggéey la? Soxna si nag ni ko nag liggéey bi ma bëgg nga liggéeyal ma ko mooy dama lay présenté ñi nga xamante ni ay kilifa lañ ak ay boroom doole ak i daraja. Su ko defee nag nga defal leen seen bëgg-bëgg, lépp loo bëgg ci àddina mën nañ la ko defal, mën nañ la yoral su dund ba mu jag lool. Ci noonu nag Mariama ni ko présenté comme nan, xanaa xam nit ki nii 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 rek, ci loolu daal muy liggéey bi, ma xam leen nii rek ñu may jox xaalis, est-ce que loolu mën naa nekk? Soxna si nag ni ko nag li ma la wax ko déggoo ko, pour daal wax ji mën a leer ci say bopp, li ma la wax nii yëpp pour nga mën koo am, foog ma présenté la kilifa yi nga leen di jox sa bopp, maanaam liggéey bi da ngay jaay sa bopp. Ci noonu nag ba nga xamante ni soxna si dafa wax loolu, Mariama dafa tiit ba daal di jóg taxaw rek, jël loxo yi daal di koy taf ci gémmiñ ji nag, daal di tiit lool. Soxna si ni ko lan la, dangaa jommi wala lan moo la dal? Mariama ni ko kon loolu moo nekk liggéey bi mu bëgg a proposé. Mu ni ko waaw, lan la, lan moo ci xew, loolu liggéey la te ñii ñëpp moom la ñuy liggéey. Mariama nag ni ko nag bu fekkoon ni damay xëy suba ba ngoon jot di lekk ay ñax du tax ma liggéey liggéey boobu. Soxna si ni ko te nga ànd ak dal, ñii fi nekk ñii yëpp réaction bii nga am ñoom moom lañ amee woon, waaye nag bañ demee dañoo dellusiwaat, ndax nag àddina jafe na lool te metti na lool, te fii nag bànneex ndong moo fi nekk ak alal gu bare bare bari. Ci noonu nag Mariama nag ni ko nag Alal geeg bànneex gi fi nekk soxlawu ma ko, bëgguma ci dara, ndax man dama yore njaboot, te nag li ma leen di dundalee dama bëgg mu doon lu leew. Mu ne ko nag yow mi yaa gën a nekk xale ci ñi nekk fii, te xam naa ne bu dee njaboot ñoom ñoo la gën a njaboot, am na sax ñu fi nekk te njabootuñ, waaye nag bépp responsabilité boo wax ni mu ngi ci yow rek, bu ko raw mu ngi ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci bërëb bii. Lenn daal laa lay wax, boo bëggee denc ci ñàkk, ñëwal ñu ànd liggéey. Bu fekkee ni nag bëgg ngaa dee ci ñàkk, buntu baa ngi noonu, tëjuma ko. Ci noonu nag Mariama daal di jommi lool, am lu ko jaaxal, mu yéemu ci Yàlla lool. Affaire yi nag jaaxal ko nag, mu am jommite nag lool. Mariama nag ci la noonu ci la daal di génne buntu kër gi, daal di dëgmal yoonam. Waaye nag mbir mi da koo jële kaw ba nga xamante ni dafa mujj jaare noonu rek daal di continuer ñibbi këram. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am nag, Mariama nag daal di egg këram jaaxle lool, yéemu ci Yàlla lool, ndax xeetu xale yu jigéen yu rafet yi mu gis yu jékkee nii waroon a ànd ak seen gor, war a génn daani seen doole, waaye defuñu ko, ñu àndandoo dajaloo di jaay seen bopp pour amee ci teraanga. Loolu nag daal di jaaxal Mariama lool, ndax nag Mariama li muy yàgg ci àddina yépp mësul xalaat ni mbir mu mel noonu mu ngi dox, ndax xeetu éducation bi mu am ak fa mu yaroo. Ci noonu nag mbir mi nag doon lu ko soke lool, affaire yi nag jàpp Mariama lool. Mariama nag mel ni ko jommi. Ci noonu nag Mariama ànd ak naqaram nag ak tiisam lool, ndax parce que loolu ko soxna si doon proposé daal daf ko jaaxal lool te naqari na ko sax. Waaye nag am na loo xam ni nit mënu ko, surtout bu tollee ci yenn niveau yi. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama nag daal di gën a takk ndigam, fas yéene di wër di uti liggéey. Ba benn bis mu daal di romb benn dex, gis nit ñi di jaay ak jënd ci lu jëm ci wàllum ay jën ak la ca war. Mariama nag xool leen nag ba xam ne lii nit mën na cee daan dooleem. Mariama nag ci la tàmbalee nag dugg ci njaayum jën. Te ba nga xamante nii nag loolu daal dinay am pour Mariama dugg ci njaayum jën googu, yorul woon benn fond boo xamante ni mën na cee départ. Waaye nag affaire bi nag doon di koy jaaxal lool, mu bëgg cee dugg nag lool, ndax nag gis na ne loolu nit ñi ngi ci daan seen doole di ci am asteraanga soo xamante ni dinañ ci mën a suturlu. Ci noonu nag ci la Mariama dem ba ci ki nga xamante ni moo ko luyee këram googu, moo xam ne nit ku baax la te nit koo xamante ni am na ci moom yërmande. Mu ne ko nag dama bëggoon nga lebal ma xaalis, ndax kat dama bëggoon dugg ci njaayum jën. Bu ma jaayee ba fan yooyu, bu ma amee lenn lu rus ci sama bénéfice ma daal di lay fay, su ko defee continuer sama njaay. Kilifa googu nag daal di rafetlu loolu lool, kontaan nag ci lool, ni ko nag yow di jigéen ju baax nga, ndax nag nit koo xamante ni bis bu ne mu ngi fexe num daane dooleem, kooku nag ku ko mën a jàppale rek defal ko lu gën. Ci noonu nag kilifa gu baax googu daal di yëkkati xaalis daal di koy jox Mariama, ni ko nag maa la ko may ci xel bu sedd guy, jarul nga ma koy fay. Ci noonu nag Mariama nag daal di bañ, ni ko nag bàyyil ma fay la ko rek, ndax xam naa ni yitte woo nga ko lool. Kilifa gi ni ko nag yow ak li ngay dund ak coono yi nga nekkee, ku la jàppalewul rek dafa fekk ni mënu ko, jëlal lool rek maa la ko jàppale te Yàlla rek tax. Ci noonu nag Mariama ba mu jotee ci xaalis boobu nag daa di def la mu waxoon, dem ba ca géej ga fexe cee am loo xamante ni am na ko ci ay jën. Commencé nag dugg ci marché yi di fa jaay jën comme ni ko jaaykatu jën yi di defee, baana baana yeeg lépp. Mariama nag commencé di fa daan dooleem. Ci noonu nag affaire yi nag commencé di dox nànk-nànk Ndax nag Mariama dafa doon koo xamante ni dafa am wërsëg lool, te fépp fu mu nekk di yëngatu rekk nit ñi dañ koy jox bopp, dañ koy bëgg lool. Ci noonu nag Mariama nag di dem ak a ñëw, tàmbaliwaat nag di continuer di teral njabootam comme nam ko doon defee. Ndax nag Mariama coonaam lépp njeexantal gi mu koy def ci njabootam. Ci noonu nag ci jamono jooju affaire yi nag commencé neex nag, waaye nag Mariama problème bi mu am mooy fépp fu mu dem daal ba commencé di liggéey rek, bépp góor bu ko fa fekk, moo xam kilifa la, moo xam ku mu mënti doon, boo ko gisee rek da ngay tàqalikook sa sago lool. Ci noonu nag fa muy jaayee ca marché ba, am ci benn buntu palaasu commerçant ba muy jaayee, affaire yi nag commencé dox lool. Waaye nag commerçant boobu nag jàkkaarloog Mariama ci buntu palaasam, Mariama daal di koy jaaxal lool. Taar gi Mariama yor yéem ko lool, donte ni sax Mariama ay colinam lu woyof lool la, waaye nag taaram mënu ko nëbb. Ci noonu nag waa ji nag commencé nag bëgg Mariama nag, fu mu fekk Mariama di ko cokkaas, di bëgg di tooñanteeg moom, waaye nag Mariama da koy fasal kanamam lool. Ci noonu nag Mariama nag waa ji nag di jéem pour di waxtaan ak moom, waaye nag ba tey Mariama mayu ko kanam. Ba am benn bis Mariama jaay bay wàcc, war a dëgmal këlam di dem, waa ji dab ko di waxtaan ak moom ci lu jëm ci mbëggeel. Ci noonu nag Mariama nag daal di yemale waa ji nag, ni ko nag man marché bii nga may gis caaxaan indiwu ma fi, daan sama doole moom ma fi indi. Lii nga may wax nag bu ma sañoon gën a gëj tey nga ma koy wax, ndax nag man caaxaan indiwu ma fi, dama fee ñëw rek ngir daan sama doole. Ci noonu nag waa ji nag ni ko nag yow xamoo sa bopp, dama lay dimbali dong, sama buntu palaas laa la bàyyee ngay jaay sa jën yu xeeñ yi, ma lay dimbali dong. Xam nga ne man boo ma xoolee xool sa bopp, xam nga ne man ak yow sunu niveau du benn, waaye nag dama lay dimbali dong. Boo bëggee daal ñu ànd, ma teral la ci alal gii ma yor, mënoo ko nag sama buntu palaas sax bu fa jaayatee. Ci noonu nag Mariama nag ni ko ndokk, waxanteeg moom foofu ay kàddu nag, ba ay dënn daal di fay jóg, ba ay nit ñu doon romb sax ñoo leen mujjee àtte. Mariama daal di woyal continuer jubali këram. Ci noonu nag affaire bi nag doon lu doy waar lool. Waa ji taxaw fa, amul xeetu yàq der bu mu deful ngir jëmale ko ci Mariama, waaye nag boobu saful nit ñi, ndax nit ñi dañ koo jàpp ci lu leer, mu doon wax ay waxu caaxaan ba jëmale ko, moo tax xolam daal di jóg. Ci noonu nag Mariama bi nga xamante ni daal di nay dëgmal këram ba daal di egsi, waaye nag Mariama bis boobu nag dafa am lu doy waar doy waar lu ko doon xaar ci kër gi. Mu doon mbir moo xamante ni doon na mbir mu yéeme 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 ci bis boobu nga xamante ni jote na commerçant bi, ndax tuut tànkam bi nga xamante ni dafa doon jàkkanteeg ay tawat yu doy waar doy waar, moom la Mariama fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir mu naqaree naqari, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme.
Ay waay, li kañ lay jeex? Lu mu ci rek dal ci leneen du gën a metti.
Bi nga xamante ni nag mbir mu doy waar mu yéeme moomu daal dinay xew, mu nekk Mariama tut tànkam bi nga xamante ni ci moom la sonnoon coono yooyu nga xamante ni yàgg na lool ci di ko faj, mu daal di taw wér, mu ñàkk ci lu ne ba lépp loo xamante ni liggéeyoon na daal di koy yemale ci doomam jooju nga xamante ni dafa àndoon ak wéradi. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di nay wàcc, daal di fekk doom ji daal di ñàkk bakkanam, mu doon nag mbir mu metti lool, mu jommi lool, ndax doomam jooju nga xamante ni nag amoon na ci moom cofeel lool, doom ji daal di ñàkk bakkanam. Ci noonu nag Mariama nag ànd ak tiitaange bu rëy a rëy ba nga xamante ni nag jooy sax mënu ko, waaye nag Ànd nag fitna gu tara tara tar, ndax nag li mu gis jommi na lool te jaaxle na nag lool. Ci noonu nag bim jaaxle ba daldi jaaxle, ci la woo kilifa gu baax googu nga xamante ni ci këram la daldi dëkk, ni ko nag sama doom ji ma gis dafa mel ni ñàkk na bakkanam. Ci noonu nag kilifa gi daldi ñëw toppatoo tut tànk bi, xool ko bu baax a baax nag, mu leer ko ni nag kii ñàkk na bakkanam. Ci noonu nag kilifa gi nag daldi koy defal nag ni ko nag sa tut tànk bi ñàkk na bakkanam, waaye nag àndal ak dal, ndax Yàlla lépp lu mu def rekk dafa doon li gën, ndax tut tànk bi dem mënoon na doon yow mii di waajuram, te bu boobaa sax day gën a metti ci moom, ndax bu fekkoon ne yow mii yaa dem bàyyi leen fi dina doy waar lool. Kon yokkal sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla lépp lu mu def rek moo doon li gën ci jaam ci. Ci bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, Mariama nag jommi lool, ndax amut lenn loo xamante ni war na koo mën a jël dëjalee ko tut tànkam boobu nga xamante ni ñàkk na bakkanam, ndax nag dafa wéetoon ci tut tànkam bi lool. Bu weesoo kilifa gu baax googu daan ko toppatoo te dëkkal ko, ak ki nga xamante ni mooy góoram gu baax googu daan ñëw doon ko toppatoo, gisul kenn. Ci noonu nag kilifa googu ci la ko jàppale, daal di woo waayam ju baax jooju, ñu daal di jël xale bi, fexe daal ba ñëpp daal di ciy jot, ñu toppatoo xale bi, daal di koy jébbal boroomam. Ci noonu nag ba xibaar ba tasaaroo yi ba ay mbokk Mariama daal di ciy jot, ñépp nag daal di takku fas yéene teewal Mariama ci boobule naqar. Ay mbokk Mariama yoo xamante ni ba leen Mariama gëj gis sax def na ay at. Am na ñoo xam ne sax daana gisanteeg ñoom ay temps en temps, am na ñoo xam ne nag bam leen gëjee gis yàgg na lool. Ci noonu nag ay mbokk Mariama yëpp daal di teew, waaye nag bañ gisee situation yooyu xam ne nag fii dara jagagu fi, ci lañ fexee daal di ku ci nekk génne li nga am ak ñooñu ma nekkaloon, ku ci nekk am loo def ci dëj bi, bañ fexe ba saraxal tut tànkam boobu. Ci noonu nag ba loolu amee, Mariama nag këram fees dell muy foofu mu dëkk, ndax nag ña ko gëjoon a gis ak ñépp daal dinañ fexe ñëw ci bis boobu nga xamante ni bisu naqar la ci moom. Ci noonu nag ñi nga xamante ni ñoo doon jàppale Mariama di daj ci moom ay coono yu ne, bañ gisee mbir mu yéeme moomu nag loolu di leen jaaxal lool, ndax nag ñoom mësuñu yaakaar ni Mariama ay mbokkam bare nañ ñi, ndax ba fa Mariama dëkkee ba fii ñu toll ci bisu naqaram gi, mësuñoo gis ay mbokkam di ñëw di ko seetsi, wala sax kenn ñëw am taxawaay ci moom pour jàppale ko, wala sax nga di ko nemmeeku di xam ci lum ne. Ci noonu nag loolu jaaxal leen lool, ndax mbokk Mariama yi ñu gis mën nañ ni sax ñàkkuñu, waaye nag seetaan nañ seen mbokk moomu di Mariama. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am bañ dëjël ko ba lépp daal di weesu, kilifa gu baax googu daal di nekk ak Mariama ni ko man dama am jaaxle bu rëy rëy, ndax nag musuma yaakaar ne nag yow am nga ay mbokk ci réew mi, ndax nag ni ma la gisee woon nag dama yaakaaroon nag ab doxandéem nga dong ci dëkk bi, ndax musuma gis ku la seet si. Pour man sax boo daan jékki-jékki naan da ngay seeti say mbokk, danga doon wax noonu rek pour daal di sagal sa bopp. Waaye nag tey am naa mbetteel bu baax a baax a baax, ndax sa mbokk yi kat waroon nañoo jéem ci yow dara ak ci coono yu metti yi nga nekkee. Mariama nag ni ko nag xëy na dañ ko mënul, waaye nag soxla woon naa ko lool, waaye nag mënuma dem ci ñoom di leen wax samay problème, ndax nag nit ki boo nekkee ñu xam ne nekkaloo kenn, amoo jëkkër amoo dara, war nañoo xam ne kat man mii nekkuma ci dara te jàppuma ci dara, waaye nag segam jéemu ñoo xam ci lu ma nekk, man it mënuma dem di leen wax samay problème. Ci noonu nag kilifa googu daal di jommi ci Yàlla lool, Waaye nag mu xam ne nag àddina moo demee nii, ndax nit ki nag am na fooy toll ci ay jafe-jafe ki nga wéet lool. Ci noonu nag li nga xamante ni nag loolu daal dina weesu ba mu def ay semaine, ba nga xamante ni Mariama xelam daal dinay dellusi. Mariama nag fekk ñàkkoon ay liggéeyam, ndax fi mu njëkkoon di liggéeyee dàq nañ ko, te fi mu mujj di liggéeyee it buntu palaasu ka nga xamante ni fa la tegoon taabalam di jaay jën, kooku nee na ko sama buntu palaas bu fi jaayeeti. Ci noonu nag Mariama nag daal di jaaxle lool, xam ni nag kat coono tàmbaliwaat na ci moom, ndax gina déparaat à zéro pour mën nag di dem di uti lum liggéey wala muy sax xool ci lum jàppandi. Ci noonu nag Mariama nag bam toogee xalaat ba sonn, ci la jékki-jékki nag xelam ni yar ci muy jaay ay njaayu baana baana, moo xam day jaay ay mbir yi nga xamante ni ay fruits lay doon ak yu nit ñi di lekk. Ci noonu nag Mariama nag ci la takkuwaat, saa yu xëyee daa di yenu ab njaayam di wër ci dëkk bi di jaay, ndax nag moom ku bëgg daan dooleem la, donte ni nag liggéey jafe na ko lool, ndax nag képp ku dem ba di ko bëgg a jàppale nag bu yàggee nga am yoo ci rax, ba mujj découragé ci boppam ba bëggatul sax di déposer ay liggéey. Ci noonu nag Mariama nag daal di jàpp ci loolu nag, commencé nag di ci yëngu saa yu xëyee nag yenu am njaayam di wër ci dëkk bi. Waaye nag mel ni nag Yàlla dafa ubbi ay buntu wërsëgam, affaire yi nag tàmbalee neex, ndax nag Mariama nag lu mu jaay rek day daal di jar, ndax nag Mariama daal dafa mën njaay lool, te nag neex deret lool, te nag Mariama képp ku ko gis rek da ngay am envie daal di jënd ci loolu nga xamante ni moom lay jaay. Ci noonu nag Mariama continué nag loolu, saa yu xëyee rek daal di ciy nekk di wër ci dëkk bi nag, fépp fu mu xam ne bu fa jaaree rek njaayam daal di jar, Mariama daal di jël yoon woowu. Ci noonu nag boobu fekk na Mariama ay doomam ñu ngi commencé di màgg, commencé nañu di jàng sax ba seeni jàng commencé di avancé, mu commencé nag di leen toppatoo bu baax a baax, ndax nag Mariama amoon na ñetti doom, kenn ki daal dinay gaañu ki ci gënoon ndaw, waaye nag ci jamono ji ñu tollu ñaari doom dong la dese, muy kenn ku góor ak kenn ku jigéen, te nag ñu ngi wëyal di tàmbali seen jàng. Ci noonu nag Mariama continué am njaayam di jaay, ba benn bis nag muy jaay ba romb fa nga xamante ni mooy restaurant bi nga xamante ni foofu la doon liggéeyee. Ci noonu nag ba nga xamante ni nag Mariama romb na fi, ba nga xamante ni am na client yu ko gis daal di koy xàmmee, daal di koy woo nag. Mariama taxaw ci wetu buntu restaurant boobu di waxtaan ak ñoom, ba ñu commencé sax di jënd ci njaay yooyu nga xamante ni moom la Mariama yoroon di jaay. Ci noonu nag ni muy waxtaanee ak ñoom nag, jékki-jékki rek mel ni embouteillage dafa am ci bunt bi, ndax nag képp ku gis Mariama rek da ngay daal di génn ci bërëb boobu fekk ko foofu mu taxaw. Léegi nag ñu commencé nag coow li commencé bari lool, ñii di jàmm santeeg Mariama, ñii di waxtaan ak moom, ndax nag gëj nañ koo gis lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am nag, ki nga xamante ni moo nekkoon patron Mariama daal di gis ni kat place bi ñëpp ñi ci bari ñi fa nekkoon di génn, ñëpp ñu bari ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci place bi doon xewlu sax génn nañ ci bunt bi. Mu gis nag affaire bi nag daal di koy jaaxal, ndax jàmm sant bi gaa yi di def noonu te xamul sax ñii kan lañuy waxal. Ci noonu nag ba mu toogee ab diir, affaire bi xaw a diire nag, affaire bi jaaxal ko nag, xamul nag kan la nit ñi di waxal. Mu ne nag xaaral mu jug xool kan moo taxaw ci bunt bi ba nit ñi di wax ak moom. Ci noonu nag ci la daal di génnee rek daal di gis Mariama taxaw di saafonteeg ak ay kiliyaawam. Ci noonu nag ci la jékki-jékki rek tàccu rek yuuxu.
Ni ko caga bi nga doon, xam naa ni sama jëkkër ji rek nga ñëw di ko xool ci waat fii, puusal sama buntu palaas. Commencé nag attaqué ko histoire bu rëy a rëy. Ci noonu nag mayul nag fu Mariama yakkee nag am lu mu xam ci xeetu wax ju ñaaw rek daal di koy teg ci kawam, naan ko nag place bii nga nekkoon di muy sama place, ndeke ba nga fiy ñëw góor ñi rek a taxoon nga ñëw fii, waaye nag du woon daan sa doole. Amul lenn loo xamante ni ci bis boobu daal dina koy bàyyil Mariama. Ci noonu nag Mariama nag ni ko nag ku xamul buur dee na, dañ naan la buur saay na, ndax nag yow wax ak yow mu ngi bëgg a jot. Sa jëkkër bu fekkoon ni man am naa benn soxla ci moom wala benn xemmemteef ci moom, yow mii ñàkk nga ko bu yàgg, ndax nag sa jëkkër moo topp sama ginnaaw di daw. Ne ko nag yow bu fekkoon ni jigéen ju mat li nga doon nga, kon nag sa jëkkër duma topp di daw ba yow nga topp ci di ngawti ngawtee wak lu ne nga ci wax. Bu fekkoon ni yow sa jëkkër mi ji soxla naa ko wala am na lenn lu ma bëgg ci moom, kon nag maa ngi wujjanteeg yow lu neex, waaye nag loolu dama yitteelul. Am na nag lu may seet ci sama digganteeg yow, waaye kon nag dina demee neneen lu dul nii. Ci noonu nag ña fa nekkoon ñépp nag daal di dal ci kawam, ne ko nag yaa tooñ kii, ndax kii nag joteelul ak yow dara, fii rek la taxaw di lijjanti ay mbiram, nga daal di ko fi fekk daal di koy attaqué histoire. Ci noonu nag Mariama nag daal di jóge foofu daal di continuer nag daal di nag ñibbi, ndax nag soxna si tooñ na ko tooñ bu rëy a rëy. Ci noonu nag Mariama nag ci la eggee këram, ànd ak nag ak mer nag bu méttee métti ak nag fitna gu tar. Ci noonu nag kilifa gi ci la ko xoolee rek xam ne nag Mariama mii nekkul, ci la ko woo daal di waxtaan ak moom. Ci noonu nag Mariama nag daal di koy wax lim dund ci bis bi yooyu yëpp ba nga xamante ni moo waral ab wàccam mu daal di ñëw ci bis. Ci noonu nag kilifa gi nag ci la waxtaan ak moom nag ni ko nag àddina nag moo mel nii, te yow nag dafa am ay xeeti coono yooyu dund, santal Yàlla bu baax a baax, ndax nag àddina moo mel nii, ndax nag àddina képp ku ci nekk mënoo ñàkk jàkkoonteeg ay coono. Kon nag boo demee bay dund xeeti coono yi, dama yem ci rek santal Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nag gënoon na fee metti ci jamono yee paase, te nag fan yi yaa ngi sant Yàlla bu baax. Ci noonu nag Mariama nag daal di d'accord nag daal di dem toog dallu, nekk ak ay njabootam nag di waxtaan ak ñoom nag, xelam di dal bu baax a baax, ndax nag commencé na nag jàpp ci dara, te nag situation mu ngi soppeeku par nànk-nànk. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal di nay am, ba ci guddi gi Mariama jékki-jékki rek ñu daal di fëgg buntu néegam. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di nañuy fëgg buntu néegam, mu daal di ñëw ubbi, waaye nag Mariama ba mu ubbee dafa am lu ko metti lool, ndax ba mu xëccee buntam ba daal di buux, dafa yam ci ki nga xamante ni mooy jëkkëru patron ba woon, te moom la doon xulool sànk ci ngoon. Ci noonu nag Mariama ba mu ubbee rek gis muy moom, dafa delloo bunt bi daal di ci wéeru, ni ko yow lan nga fi ut? Waa ji ne ko non, man dama ñëwoon rek pour waxtaan ak yow, jéggali loo woon ci li nga xamante ne weesu na, ñëw rek fas yéene waxaat ak yow ci li ma doon wax ak yow, ndax nag man ay tànku caaxaan yëkkatiwu ma. Ci noonu nag Mariama nag ni ko nag génnal kër gi bala balaa may riir, ndax nag yow xamoo sa bopp, te nag yow ku jara waxal nga. Keroog gis nga problème yi fi am ba sa jabar yàq ma lu nekk, te rek sànq ci ngoon maa ngi joteeg moom, pareegu ma nga ñëwaat fii. Rek waa ji ni ko lan, kañ la commencé di joteeg yow? Mu ni ko sànq ci ngoon rek. Xam nga nag lan laa bëgg, nga abal ma sama kër, te bis ni ki tey nga gëj nga fiy teg sa tànk, ndax nag yow xamoo sa bopp. Ci noonu nag bi waa ji di insister rek, Mariama nag daal di fippu nag, aalu nag bu baax a baax, ba ki nga xamante ni mooy boroom kër gi daal di génn, yem ci situation yooyu, daal di nag wax waa ji nag génnal kër gi, te.
Te nag bu fi ñëwati, segam nag moom bëggul nga ñëwati fi, ndax nag yii day ndur ay tooñ, ndax sa soxna keroog ñëw na fi bett la fi ba mbir mu mujjee ci ay anam yu doy waar, kon nag bu fi ñëwati. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am nag, mu doon mbir mu yéeme yéeme, mbir mu doy waar doy waar, ndax nag Mariama moom dafa doon koo xamante ni bañkat la, bëggul ku ko yab, te nag soxna soosu mu ngi koy bëgg a yab ndax jëkkëram jooju. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay weesu, ki nga xamante ni mooy waa ji nga xamante ni moo doon toppatoo Mariama ba taxoon sax mu dëkk ci kër googu, daa di fay ñëwoon di ziyaar ci Mariama, daa di ñëw xool ko ci lum ne, toppatoo ko, nemmeeku ko ba tàggatoog moom war a ñibbi. Bi waa ji demee nag ba tàggatoog moom ba war a ñibbi, kilifa googu nga xamante ni Mariama ci këram la dëkk daa di woo waa ji ni ko nag dama laa soxla waxtaan. Ci noonu nag ba waa ji ñëwee ba toog ak kilifa gi, kilifa gi waxtaan ak moom ni ko nag dama la doon laaj, est-ce que yow denc nga soxna? Waa ji ni ko déedéet, man de awma soxna. Kilifa gi ni ko ah, kon yow amoo soxna ba léegi? Waa ji ni ko mas naa am soxna, waaye nag dañoo tàggoo. Waa ji ni ko ah, mu ni ko waaw. Kilifa gi nag ni ko nag man dafa am lu ma la bëggoon proposer. Mu ne ko lu mel nan? Mu ne ko gis nga Mariama mii dëkk ci kër gi te doon jigéen ju baax, doon jigéen ju am jom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag dama amoon yéene nag pour nga jël ko soxna. Kilifa gi ni ko, waa ji ni ko ah, man nag loolu gën a diis ci man de, ndax nag bu ma jëlee Mariama soxla day mel ni dafa am leneen lu ma ci jublu woon ci jàppale yi ma ko doon jàppale. Kilifa gi ni ko noonoo, loolu yàqu ci dara, ndax Mariama ba ngeen nekkee yàgg na te xam na yow mi yaay kan, te bis boo ñëwee pour jël ko soxna dina ci sawar lool, te man mii fas yéene naa waxtaan ak Mariama ba mu comprendre lan mooy sa yéene ci moom, ndax nag yow loolu sax taxul woon jug, waaye gëm naa ni boo amee Mariama gi nga am soxna su baax, te Mariama bis bu la amee gina am kilifa gu baax. Ci noonu nag waa ji ni ko nag loolu nekkul woon sax sama xel, waaye nag Mariama nit ku baax la te ku ko am am soxna. Ci noonu bi nga xamante ni loolu daal dinay am nag, fekk ni nag Mariama mu ngi woon di leen dégg, mu nekk mbir mu doy waar doy waar. Bi nga xamante ni nag Mariama daal dina leen di dégg ci kàddu yooyu ñu doon yëkkati daal di koy jëmale ci moom, mu doon lu yéeme yéeme yéeme, ndax nag Mariama kenn sañut woon wax lu mel noonu ci kanamam. Ci noonu nag bi nga xamee ni Mariama daal di nay dégg kàddu yooyu, ci la taxaw ba ci yàgg nag mu daal di muñ nag, daal di muñ muñ bu yam, daal di jékki-jékki dellu dem dugg biir néegam. Ci noonu nag bi nga xamante ni paa boobu ak waayu Mariama ju baax jooju waxtaan nañ ba pare, ci la waa ji jaare noonu daal di dellu këram. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu weesu na, Mariama nag continuer comme nam daan def ci njaayam googu muy def, di wër di continuer njaayam, ndax nag commencé naa miin njaay mi. Mu continuer nag di wër, saa yu xëyee bu toppatoowee ay njabootam ba ñu xëy jàngi, mu daldi woyal nag dugg dëkk bi ngir wër di jaay. Ci noonu nag Mariama nag njaay bi nag doon loo xamante ni nag dafa mel ni mu ngi commencé nag di defar ay mbiram, ndax nag Mariama njaay mi doxoon na ci moom lool, xéewal commencé dugg nag, Mariama nag commencé nag changé bu baax, ñu commencé nag di gis Mariama ma nga xamante ni moom lañ daan gis ba muy ñanku. Ci noonu nag Mariama nag du fàtte benn yoon coono yi nga xamante ni romb na ko, mu doon loo xamante ni ay coono yu doy waar la woon, yu metti lool, te nag saa yu toogee mu metti lool, xelam day dem ci yaayam bi nga xamante ni moom rek la amoon ci conseil. Moo tax nag ba mu ko ñàkkee nag soxlaatul kenn ci wetam, day toog rek daal di jàpp ñàmburam. Moo tax nag dundam gu metti googu Saa yu toogee wéet rek metit gi day gën a yokku, ndax nag gisul wéttalam boobu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am lu tolloog weer, waaye nag waa ji li nga xamante ni góor googu waxtaane woon na ko ak moom, góor gi déggul waa ji waxaat ci dara. Ci noonu nag waa ji ñëwaat fa benn bis, fekku fa nag Mariama, daal di fay fekkante góor gu baax googu, daal di waxtaan ak moom. Waa ji nag ni ko nag li tax waxuma ci woon boobu ba léegi, dama bëggoon toog tuuti ab diir daal di xalaat bu baax, ndax ma xam fan lay jaar ba gën a mën a sottanteeg moom xalaat ba yégge ko mbir moomu. Ndax nag Mariama dafa doon koo xamante ni dafa am caractère lool, te nag boo ko waxee ay wax, bu wax yi amul fulla ci moom daal fa lay jaare dogoog yow. Ci noonu nag waa ji nag daal di koy xamal ni nag lépp loo xamante ni daal doot naa ci xalaat, xalaat naa ci bu baax a baax a baax, ndax xam naa ni nag Mariama ku baax la, képp ku ko am rek am soxna soo xam ni soxna su baax la. Ci noonu nag waa ji nag daal di waxtaan ak moom nag ni ko Mariama lenn rek lay ragal, dem waxtaan ak moom mu bañ a d'accord, ndax nag Mariama boo waxee ak moom lu jëm ci wàllu woowu, bu d'accordul ak yow rek mën na faa jaare bàyyanteeg yow. Te nag dama seetlu bu baax depuis ba ñu waxantee woon kàddu yooyu ba léegi, Mariama daal dafa mel ni koo xamante ni kersaam dafa yokk ci man lool, te man it sax dama am kersaam. Man daal damay ragal ni Mariama dafa yëg loolu, ndax nag dama gis kersa gu yokk ci moom lool. Bi nga xamante ni nag waa ji daal dinay wax loolu, kilifa gi nag ni ko mbébét yi nga ndara am ci moom rek la moo waral loolu, waaye nag Mariama nitu kersa la, noonu la masa mel, waaye nag xëy na danga commencé am ay bëgg-bëgg ci moom moo tax nga gën a sentir loolu. Mu ni ko bu fekkee ni loolu dafay diis ci yow pour nga dem yeggee ko li nga xamante ni nar nga ko, léegi man bàyyil, xam naa ni may waxee ak Mariama ba nga xamante ni loolu dina oyof ci moom lool pour ma dékku ko, te su ko defee am naa ci yaakaar ni bu baax bu ma waxtaanee ak moom dina d'accord loolu. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, ba nga xamante ni nag Mariama daal dinay jaay ba daal di wàcc ñibbisi ci dalluwaayam woowu mi këram, paa bi nag daal di koy woo waxtaan ak moom. Ci noonu nag ci la paa bi waxtaan ak moom ni ko nag Mariama, yow xale bu ndaw nga te weesu woo fenn, te nag danga toll ci am boroom kër, te nag temps bii nga toog amoo benn boroom kër, loolu nag loo xamante ni lu lay tar der ci àddina la. Xale bu ndaw nga, tollu ko fooy amee ak fooy ñàkkee, te nag ku war a am boroom kër nga. Ci noonu nag Mariama daal di koy tontu ni ko nag bañu ma am boroom kër, waaye nag ñi may gis ñu di ma proposer loolu doonuñu ñoo xamante ni ay góor yu am fulla lañ, te nag dama am yaakaar bu baax ni kat ñooñu ay caaxaankat lañ, bis buñ duggee ci yow it mën nañoo indi ay tànki caaxaan ba nga xamante ni, te man loolu doonu loo xamante ni bëgg naa ko, te bëgguma di dugg ci loo xamante ni it duma ci am ndam, di dugg ci yoo xamante ni ay caaxaan rek nga ciy fekk, loolu daal nekkuma ci. Ci noonu nag góor gi daal di waxtaan ak moom ni ko yow mën ngaa am koo xamante ni ku am sa yërmande lay doon, te ku la bëgg lool la, koo xamante ni gën a la mën a taxaw bu baax ak say njaboot. Yow daal bis boo paree pour nekk ci néegu sëy, pare naa pour présenter la koo xamante ni mën na laa jël doon sa kilifa, mat la ci côté bi yépp, te gën a mën a toppatoo say njaboot. Ah Mariama nag ci noonu nag Mariama ni ko kooku kan la war a doon? Kilifa gi nag ni ko nag kooku du doon sax ku lay jaaxal, waaye nag nangul ma ni jamono ji pare nga pour dugg ci néegu sëy. Ah Mariama nag daal di taxaw diir nag, mel ni ku xaw a hésité ba ci yàgg mu ne góor gi pare naa. Ci noonu nag góor gi nag ni ko sa waa ji nga xamante ni moo fi faral di ñëw di la toppatoo, te moom moomu moo tax ma xam la ba sëñ laa téye ci kër gi nga di ma fay weeru jot. Kooku nag laa gis ni moom bis boo duggee ci moom doo masa am lenn loo ci réccu. Bi nga xamante ni nag kilifa googu daal dinay wax loolu Mariama, Mariama nag dafa sëgg benn place rek si giwut, daal di koy def nag ab diir ba kilifa gi nag daal di xaw a jaaxle lool. Ci noonu nag ci la wax Mariama: sama doom, dafa mel ni dangaa jaaxle ci li ma la wax de. Bu fekkee ni loolu dafa diis ci yow, danga ma koy wax, ndax nag awma benn intention pour wax la loo xam ne dalay gaañ wala dugal la ci loo xamante ni dalay lor, ndax nag yow yeyoowoo loolu, ndax nit ku baax nga, te nag am na coono yoo jot a dund ci àddina, te ñaanuma Yàlla nga delluwaat ci lu mel noonu. Ci noonu nag Mariama ci la siggi wax ak moom ni ko: li nga may wax bañu ma ko, te it doon na loo xamante yi yët jàpp naa ni bu ma ci duggee it comme ni nga ko waxee mën na demee noonu, waaye nag kii nga ma wax dama doon koo xamante ni dama ko rus lool, dama am kersaam bu baax a baax a baax, lool rek moo ma ci jaaxal, waaye nag nekkul loo xamante ni dama koo bañ, ndax xam naa ni nit ku baax la, ndax depuis ba mu fi dalee ñëw ba léegi ak bis bi ñu xamante ba fii ñu tollu, mësuma gis mu am benn coppite ci moom, te mësuma gis it mu wan ma benn xarkanamu ñàkk fayda, te mësuma gis it muy doxe neneen lu dul fulla ak fayda, te xam naa ni it ku jullite la. Ci noonu nag Mariama ne ko nag lool rek moo ma ci xaw a jaaxal, waaye nag bañu ma ko benn yoon, ndax xam naa ni góor gu baax la. Ci noonu nag kilifa gi nag daal di kontaan ree, ni ko nag lii nga wax nag boo ma ko waxul woon gën ma bett lool, ndax nag yow ku am valeur nga te nit ku baax nga. Kersa googu nga am sa diggante ak moom loolu lu jaadu la, waaye nag bis bu ngeen duggee ci néegu sëy yéen ñaar kersa googu gën a wàññeeku ba ngeen mën a dund, ndax nag yow ku baax nga, waaye nag moom it ku baax nga, te am naa yaakaar bu baax ni sëy bii boo ci duggee du doon loo xamante ni gën ko réccu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, kilifa gu baax googu nag conseiller Mariama bu baax a baax, ndax da ko jàppe comme doomam, ne ko nag ginnaaw waxtaan ak waa ji lu ci mënti am, su ko defee ñu fexee def lépp comme nam waree te duñ ci yàggal dara. Ci noonu nag ci la kilifa gi wooloo waa ju baax jooju nga xamante ni moo daan toppatoo Mariama, yegg ko nag li nga xamante ni moo xew, ne ko nag waxtaan nag Mariama bu lépp yemb, waaye nag yow na nga dem fexe waxtaan ak moom bu baax a baax ngir mu gën cee sawar, te nag boo paree demal waxtaan ak say kilifa, xamal leen ni kat bëgg ngaa dugg ci soxna si. Ci noonu nag waa ji nag daal di dem waxtaan ak Mariama nag ndeysaan, ñu waxtaan nag ba ku ci nekk wax sa moroom kàddi kor, ñu d'accord ci ay kàddu. Ci noonu nag waa ji ci la dem nag fas yéene waxtaan ak ay kilifaam ci mbébét boobu mu am ci Mariama. Waaye nag li ci doy waar lool mooy waa ji ba mu demee ci ay kilifaam wax leen mbébét boobu mu am, ay kilifaam dañ koo gàntal, ni ko nag soxna si nga bëgg a dugg xamuñu ko, xamuñu ci ban famille la bokk, xamuñu dara ci moom lu dul li ko gis moom dong muy dem ak a ñëw, moom rek mu daal di dëkk ci kër gi, amuñu benn kóolite ci moom te xamuñu ko. Sëy bi daal bu ci dugg, ndax nag soxna si xamuñu mooy kan, te nag dañuy bañ nga dugg ci looy réccu ëllëg. Ci noonu nag waa ji daal di xamal ay kilifaam, wax leen nag ni leen Mariama nit ku baax la, wax leen jikko yu baax yi mu xam ci moom yépp. Léegi nag ba mu waxee loolu ba pare, ay kilifaam taxut ñu daal di comprendre, waaye daal dañ ne ko may ñu fii ak diir, waaye nag loolu fii ñuy wax ak yow nii d'accord guñ ci sëy bi. Ci noonu nag waa ji nag daal di jëmi lool, ndax nag mbébét boobu mu am dafa mel ni mu ngi bëgg a taq suuf, ndax nag ay kilifaam nangooguñu benn yoon pour mu dugg ci sëy bi nga xamante ni moom lay waajal. Ci noonu nag loolu ñuy wëyal jàpp semaine. Ba mu amee nag semaine nag ci la waa jooju ay kilifaam fexe ba dem fi Mariama dëkk, Daal di fay fekk kilifa gu baax googu, daal di waxtaan ak moom kat ci ay waxtaanu kilifa, xamal leen ni kat seen doom daa am lu mu leen di wax ci soxna soosu, te dafa am mbir bu mu am ci moom. Ci noonu nag kilifa googu ci la leen wax lu rafet ci Mariama, wax leen ay jikko yoo xamante ni daal ay jikko yu baax a baax la, wax leen ci muñ googu mu nekk ak ci wéetaayam googu ak daan doole gi muy daan dooleem te nanguwul kenn ku ko yab. Ci noonu nag bi mu waxtaanee ak kilifay waajooju ba pare, ñoom nag ñu am mbetteel bu rëy rëy, ndax yooyu ñu kilifa gi wax leen lépp xalaatuñu woon ni kat soxna soosu loolu lu jikkowoo. Léegi nag ñu daal di soog a nangu sëy wi. Waa ji nag ñëw ci Mariama ni ko samay kilifa pare nañ pour ñaan si la, waaye nag bu ñu ñëwee di la ñaan si, ana fan la ñuy dem pour ñaan? Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay xew, Mariama ci la ànd ak waayam jooju daal di dem seen kër famille. Mu doon mbir moo xamante ni nag mbir mu bett fa fameem lañ doon nag mbir mu leen neex lool, ndax ci Mariama kat situation yooyu mu tolloon doonoon na lu metti lool ba kenn ñemewu ko woon ba saña sax taxaw di ko ñaan soxna wala sax ngay jaxasoog moom. Ci noonu nag ci lañ d'accord pour may ko Mariama, daa di jàpp bis bi nag waajal ko nag, mu doon nag takk bu rëy boo xamante ni nag ñu bari daal di nañ ciy jot, mu doonoon nag loo xamante ni lu rëy a rëy la. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag Mariama waa ji nag takk na ko ba ñu céetal ko céet bu rëy a rëy. Mariama nag daa di ànd ak waa jooju, ñu boole seeni doole, ñu woyal nag di liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax nag ñoom ñaar ay jàmbaar lañ yu mag a mag, te nag ñu am gëm-gëm lañ ci àddina. Bi nga xamante ni nag loolu daal dina xew ba ñoom ñaar nag ñu boole seen doole takku nag tàmbalee liggéey, doon nag ay liggéeykat yu mag a mag a mag, tàmbali nag di investir, waaye nag seen doole taxul mu demee woon noonu lool, waaye nag ñu ngi suturlu bu baax a baax a baax, te nag ci niveau bii ñu tollu wuute nag biñ tolloon ci jamono yee paase. Ci noonu nag Mariama nag moom ak waa ji ñu takku bu baax a baax a baax ba mujjee dem jël beneen kër bu gën a yaatu boobu ñu nekkoon, daa di jóge ci kër paa bi. Waa ji nag commencé nag di toppatoo ay doomu Mariama, jële leen ci école publique biñ nekkoon, yóbbu leen ci école privée, commencé neen nag di leen fayal comme nam waree, ñuy wéyal seeni njàng. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, ñuy wéyal seen dund nag, commencé nag di dund dund gu normal, dund gu dal, dund gu ànd ak tey, amuñu benn problème, commencé nag di wéyal seen dund. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew ba jàpp weer jàpp ñaari weer, léegi nag ci la Mariama ak waayam ju baax jooju di boroom këram daa di ubbi benn bitik bu rëy, commencé nag di ci amal seen commerce. Mu doon nag bitik boo xamante ni bitik bu dox la lool, ñu commencé nag seeni activité di dox bu baax a baax a baax a baax. Ci fan yooyu nag am benn bis waa ji nga xamante ni moo ñëwoon ci kër paa bi di laaj Mariama, te ni wëllëri boroom këram la woon, daa di gënewaat ci kër gi. Bi nga xamante ni nag daa di nay ñëw ba ci kër gi, daa di jàmm sante ak paa bi, waxtaan ak moom, ni ko nag Mariama la ñëwaat di seet. Ci noonu nag paa bi ni ko nag Mariama di dëkkatu fi, dafa tuxu, waaye nag mën naa laa tegtal fi mu dëkk, soriwul daara ndax génnul koñ bi. Ci noonu nag bi loolu amee, paa bi daal di tegtal waa ji fi nga xamante ni moom la Mariama daal di dëkk. Waa ji daal di dem ba foofu, waaye nag ba mu ñëwee bis boobu it fekku fa Mariama, ci lañ ni ko moom xëy na. Ci noonu nag mu laajte Mariama fan la liggéeyee, ndax nag bii mooy ñaari yoon muy ñëw di ko seet, waaye nag gisuma ko, te nag li ma koy soxla dafa am solo lool. Ci noonu nag ci lañ ko tegtal fi nga xamante ni la Mariama di liggéeyee.
Mu daldi dem nag daldi fay fekk Mariama. Bi nga xamante ni nag loolu daldi nay am, Mariama nag gisanteeg waa ji, mu doon bis bu njëkk waa ji di gisanteeg moom. Ci lañ waxtaan nag, waa ji nag ni ko man wëllëre Galaay laa woon, man ak moom ñoo sekkoon ay mbir yu bari, te Galaay nag man ak moom amuñu woon benn nëbboo, ay mbir yu bari yum amoon man ak moom ñoo ko sekkoon, te nag ci lépp lum daan dugg dama ko daan wax, lépp loo xamante ni am amam la woon xam naa ko, te it am na lu bari lu ma dénkoon. Ci noonu nag ci lañ waxtaanee bu baax a baax ba gën a xamante. Waa ji nag ni ko bi nga xamante ni Galaay wàccoon na liggéey, ñëwoon naa ca dëj ba, waaye nag ba ma ñëwee bëgg laa gis ndax man xawma la, taxul ñu won ma la. Sa goro laa gisanteel ak moom, waxtaan ak moom ni ko nag Galaay am na alal gu baree bari bu mu fi bàyyi, waaye ba ma ko waxee ba pare dama sentir ni kat kooku amul benn taxawaay ci wan ma la, ma daldi lay jébbal li nga xamante ni moom la fi Galaay bàyyi woon. Ci ni ñu waxantee woon dafa mel ni alal gi da ko bëggoon a nëbbu ba nga bañ cee jot. Ginnaaw bi nga xamante ni nag waxtaan naa ak moom ba pare, gis ni daal ay kàddoom daal daara doyuma ci, ci laa fexee dem nag, te xam ni yàgg-yàgg bu ma lay wër ci àddina dinaa la gis. Depuis boobu ba léegi nag dama nekkoon ci tukki bu yàgg, waaye nag ba ma fi ñëwee ba léegi nag yaa tax delluwaatuma woon, ndax njëkkoon naa ñëw fa nga dëkkoon di la fa seet gisuma la, te kilifa gu baax googu moo ma tegtal sa kër ba tax ma ñëw ba fii ba gis la. Bi ñu waxtaanee nag ba pare, waa ji nag daal di koy expliquer ni ko Galaay laata mu fi jóge amoon na ñetti kër yoo xamante ni tabaxoon na ko, te bàyyi woon na fi alal gu baree bari, bàyyi na fi lu war a mat juróomi tool yoo xamante ni ay tool yu mag a mag a mag la. Ni ko nag Galaay bàyyi woon na fi ay jur yu baree bari, li nga xamante ni yoroon na ko ci ay nag tolloon na ci 100, te li nga xamante ni yoroon na ko ci ay xar waroon na toll ci ay 200 xar wala lu ko ëpp. Moo tax nag tey jii sunu gisante bi ma bëgg laa wax lépp li nga xamante ni Galaay amoon na ko ci alal, te ba léegi alal gi mu ngi dund. Bis boo paree nga ànd ak man ma wan la alal gi fépp fu mu nekk, daal di koy teg ci say loxo, ndax nag man li may am am naa ko ba pare, te nag sàggane alalu jàmbur amaluma benn njariñ, te Galaay nag bàyyi na la fi yow mi ak ay njabootam, te nag segam am na ay doom, alal googu mu bàyyi njabootam ñoo ko moom. Moo tax nag depuis boobu ba léegi dañu ma woon ci di la wër di jéem a xam ci loo nekk, ndax nag alalu jirim moom daal képp ku ko lekk gi nga ko gis, te man loolu lu ma leer la. Moo tax nag ma dajoon coono gi yëpp pour mën laa gis, te nag temps bi nga xamante ni téyewoon naa alal gi yëpp amaluma benn njariñ. Njariñ li ma amal mooy teg ko ci say loxo ba ay njabootam di samay njaboot daal di ciy jariñu, ndax man mii kat bu ma yoroon lu ma leen jox maa leen koy jox, waxuma laak nag bi nga xamante ni seeni waajur bàyyi na fi alal gu bari ji ma war ko teg seen loxo. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Mariama nag daal di woo boroom këram bu baax boobu nga xamante ni toppeewu ko lenn lu dul mbëggeel ak jàppalante. Mu daal di toog, mu daal di seede loolu am foofu yépp ci jotaay bi. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ñu daal di àndandoo nag fas yéene dëgmal yoon pour dem xooli alal googu ci yan loxo la nekk ak nan lañuy def ba daal di gérer boobu alal. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am, ba Mariama daal di jàpp yoon moom ak borom këram boobu ak waa ju baax jooju, daal di dem nag jéem a xooli alal gu bari googu fu mu nekk ak ci yan loxo la nekk. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañuy dem, lépp lu ñu yaakaaroon ci alal gi dafa yokk bu baax, ndax waa ji bam ko nee ay téeméeri nag bañ demee fekk nañ fa lu ko ëpp, jur gi lépp yokku na bu baax a baax a baax.
Ñu daldi am nag loo xamante ni fa waxoon na seen njort bu baax. Ci noonu nag ci lañ récupérer alal googu yëpp teg ko loxo nag. Mariama nag tàmbalee nekk riis ak coono yim jàkkoonteeg woon yëpp. Mariama mujj naa deñ ci ñàkk ba dëgmal am ba commencé nag nekk nag riis bu mag a mag a mag. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am ba alal gu bari googu yëpp tegu ci loxo Mariama. Mariama nag doon nit koo xamante ni nag ku gëm Yàlla la, ku am yërmande ci nit ñi la, koo xamante ni ku jaaroon ci coono la te ñaanul Yàlla nag xeetu coono yooyu nit ñi di ko dund. Ci noonu nag Mariama nag commencé nag di wéy di jàppale nit ñi lépp loo xamante ni mën na ko ci lu baax, di jàppale nit ñi bu baax a baax a baax, doon koo xamante ni nag alalam da koy séddale nit ñi bu baax a baax a baax. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, ñu dund ci loolu ay at ba nga xamante ni Mariama taawam bu góor boobu daal dinay màgg ba daal di fas soxna, daal di koy indil Mariama. Mu doon bisu mbégte bu neex a neex a neex, ndax nag Mariama dund na ba gis goroom. Ci noonu nag ba loolu weesoo, Mariama takk nañ doomam bu jigéen bi mu daal di sëyi. Mu doon nag loo xamante ni neex na lool ci moom. Te nag jamono jooju fekk na Mariama ak waayam ju baax jooju dund nañ ba am ñaari doom, mu doon ñaari doom yu góor. Ci noonu nag Mariama doom ju góor jim njëkk a am daf ko ñaanoon jëkkër ji pour tuddee ko Galaay, ndax cofeel ak mbëggeel gim amoon ci moom. Mu doonoon nag mbir mu neexoon ci xolam. Waa ji nag jàppale ko ci loolu, daal di ko koy may, ndax bu ko neexoon sax mu bañ ko ko may, ndax nag nit ak taawam bu ko neexee tuddee ko ku ko neex. Ci noonu nag Mariama nag doon koo xamante ni ku ràññeeku la ci dëkk bi ndax am amam ak ni muy jàppalee nit ñi. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am ba Mariama nag doon koo xamante ni nag ñàkk jegeetu ko fenn. Képp koo xamante ni sax jege nga Mariama, doonoo koo xamante ni ku ñàkk nga, ndax nag day jàppale ñu nga xamante ni dañ ko sori, ñi ko jege nag fexe nañ bañ doon ay boroomi alal. Mu jàppale woon nag góoram gu baax googu mu nekkoon këram, daal di koy teral ba ñépp xam ne nag teral na góor googu, ndax nag jàppale na ko bu baax. Mariama nag ak jëkkëram jooju ñu ànd nag boole seen doole bu baax a baax a baax a baax, ndax nag fekkoon na ko ci ay guddi yu lëndëm, mu dimbali ko nag ba mu am fa mu nekk. Ñu àddina nag di dox ba mu mujjee doon boroom këram. Mu doon nag mbir mu yéeme bu neexoon ci ñoom nag, mu doon nag dund gu neexoon. Mariama nag am benn bis nag mu ubbi palaasam ba commencé di jaay. Mu jékki-jékki rekk am benn yalwaankat bu fa ñëw. Yalwaankat boo xamante ni dafa indi kanam gu yërëmtalu, kanam gu ànd ak coono lool. Mariama nag daal di koy gis yërëm ko lool. Ci noonu nag ci la yalwaankat bi ñëw nuyoo di sàkkulum yóbbu ngir mën koo dundee. Mariama daal gis ko ak melokaanam daal am ñeewante ci moom lool. Ci noonu nag ci la ko Mariama woo ba mu ñëw, daal di koy yëkkati xaalis bu bare bari daal di ko koy jox, daal di koy dimbali bu baax a baax, ni ko nag bu tey weesoo ñëw fi ma jàppale la ba nga am liggéey, wala ma jox la xaalis bu bari ba nga dimbaliku, ndax nag man bu ma sañoon duma gis kenn kuy ñàkk, te nag pour man gis ku ñàkk rek te war koo dimbali te dimbali wu ma ko gàccale ci man. Ci noonu nag soxna si wax ak moom daal di koy sant bu baax a baax, jox ko loxo kontaan lool. Waaye nag li ci yéeme yéeme, soxna si bi mu waxee ak moom ba ci yàgg ba siggi jàkkaarloog Mariama ba seen ñaari bët yi daje, mu doon mbir mu yéeme yéeme, ndax soxna soosu mooy njëkke Mariama bi nga xamante ni moo ko doon jinjaaloo, doon ko jiñ ay mbir yu doy waar a doy waar. Kooku moo ñëw tey di yalwaan ci kanamu Mariama. Bis boobu nag doon bis bu yéeme yéeme, Ndax soxna si ba mu siggee ba yem ci moom rek dafa sëgg nangootu koo xool, tàmbali nag di jooy jooy yu méttee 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 métti. Mu doon mbir mu doy waar, ndax nag ba muy toroxal Mariama musul xalaat ni Mariama bis gina jot mu mujj tourné di ko jàppale, di ko dimbali ak ci situation yooyu mu toll, te jamono nag neexoon na ba mu jekk woon Mariama lool. Ci noonu nag Mariama ci la ni ko jarul ngay jooy, ndax man li nga ma defoon fàtte naa ko bu yàgg, ndax nag man doonuma koy fàttaliku lu ñaaw. Ni ko nag même bu dee benn bis sax jaar naa kook sa góor fu baax, te nag sa góor nit ku baax la woon, te yoroon na ma yiir ma, toppatoo ma, def lépp lu waroon ci man. Kon nag man duma la mës a seetaan ngay torox. Ni ko nag mbébét bi ma xasa am ci yow lépp dama koy mottali, daal di koy def ci yow, ndax kat nag man doonuma ko soxor, te nag fas yéene naa la jàppale ba nga jóge ci situation yii nga nekk, ndax nag gënaluma bu ma sañoon comme ni ma la ko waxee, duma mës a gis nit koo xamante ni ku ñàkk la ma war koo dimbali di ko bàyyi muy dem. Ni ko nag ana sama goro bu baax boobu sa waajur? Soxna si nag ni ko gaañu na, man rek maa nekk ci dëkk bi, suñu càmmañ boobu nga xamante ni dafa nekkoon Europe dafa mujjee gaañu bañ indi néewam, moo tax amatuñ kenn kuñ jàppale. Looloo waral coono ji may dund, ndax di seetuma kenn, samay mbokk ak samay lépp dañ ma bàyyi ndax jubóowuñu ak man. Mariama nag ni ko nag fompal say rangoñ, man lépp lu ma mën ci jàppale la dinaa ko def, ndax nag man duma fàttaliku démb. Yow daal demal rek ba fan yi nga ñëw, lépp lu war ci yow dinaa la ko defal. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dina xew, Mariama nag lépp lu mu waxoon soxna si daal dina koy def. Soxna si nag doon ko am gàcce lool ci kanamu Mariama, ndax bépp xeetu toroxal def na ko Mariama, lépp lu ñaaw loo xamante ni nit mën na koo def doomu aadama rek, soxna soosu yàgg na koo def Mariama. Ci noonu nag Mariama nag loolu yépp xoolu ko, waaye nag fexe na nag ba jàppale ko ba mu jóge ci situation yooyu, ba commencé nag di dundaat dund gu teey, dund gu ànd ak dal. Lii nag moo nekkoon histoire Mariama ci coono àddina, ndax lépp la nga xamante ni dundoon na ko ci àddina, Yàlla nag teggil na ko ba mu mujjee fu neex, ndax nag Yàlla waxul kenn dara te kenn xamul fooy mujjee. Lépp lu la Yàlla bu teg ci naqar wala ci coono mën na koo tey gi ba nga fàtte ko. Moo tax nag nit ki bul mësa ñàkk yaakaar, ndax nag àddina dara xëyul xëy rek sotti, te nag bum njëkkee neex ba nga yaakaar ne dootul naqari, waaye nag bum njëkkee naqar ba nga yaakaar ne dootul neex. Kon nag ñu joxanteeg yéen dig daje ci beneen série incha allah.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.